Dëgg sëñ Jili, jaar naa la, mais dëgg.
Gis nga maanaam gis nga tooñ dafa baaxut.
waaw. Dëgg la.
Man Kouthia bi mu amee jafe-jafe yooyu daf maa woo téléphone, ma ne ko ñëwal ci kër gi. Keroog bi mu ñëwee jooy xàccat def na ko. Ànd na ak moom ay photo, samay njaboot ànd nañ moom ay photo.
Dëgg la.
Ma ne ko nag da ngay muñ, Yàlla dana àtte lépp. Waaw, ma ñaanal ko, ñaax ko mu dem.
Ndeysaan.
La ma ko waxoon nag da koo defut. Ndax dafa dem daal di ubbi benn chaîne YouTube di liggéey, seen ba commencé am ay abonné, dem ba am lu ma 200 000 abonné. Affaire bay dox, mu woo ma ni ma affaire baa ngi dox. Ma ne ko nag toogal gën a liggéey, ndax sénégalais yi danañ la sotle première fois. Waaw, lu mën a xew moom dañ la sotle moom, sénégalais day sot.
Dëgg la.
Léegi Kouthia dem ba yàgg TFM woowaat ko ni ma damay ñëw Touba jaar ci yow dem ci beneen kilifa gu nekk Touba. Ma ne ko waaw. Waaye lu mën a xew bul dellu TFM, ndax dañ laa bëgg a toroxal. Boo fa delloo dañ lay toroxal, ndax dafa départ bi nga fa départ neexu leen. Dañoo bëgg boo ñëwaatee, maanaam ñu lañ am lañ bëgg ci yow lépp ñu defal la ko nga door a dem. Ñu bàyyi la définitivement nag. Waaye dama ko waxoon def ko, mu daal delluwaat TFM. Ba mu fa delluwaatee TFM nag ci lañ ko dàqaat dàqaat bu mujj bii.
Wax nga dëgg.
Waaye lu ci baree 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 bare ba du ma di nettali, waaye lu ci baree baree bare bare moom moomu wax na ma ko. Waaw.
Dëgg la.
Pape Cheikh Diallo nag liñ koy waxal bu fekkente ne maanaam man gëm naa ko, ndax dafa am seen dafa am compte TikTok ba am doole. Di ci def ay publicité mun lépp ca génnul benn yoon wax. Ñaari fan yi ngi nii génnul wax ci mbir mi. Ci kilifa gu toll ni moom, bu fekkente ne ma liñ koy tuumal du dëgg, da kaa war a génn démentir mbir mi.
Dëgg la. Waaw.
Leer ci bopp Sénégalais yi. Ndax ci média la ko nit ñi xamee.
Dëgg la.
Ci média la siiwee, lu ma am ci média la ko amee.
Dëgg la.
Loolu laa amoon ci lu may waxaat, maa ngi bàyyi nii.
Jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf, kontaan nañ bëri bëri, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Inrox, ziar naa la, naka mu?
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Naka yi tey? Bisimilah siifal.
Man dafa am benn question rek bu ma lay laaj. En fait, lan moo tax nga sonn ci dañ cee sonn depuis sa ngoon, depuis si ngoon, maanaam yow.
Dama xool ma sa yaay mu ñëw, moom laa gën a mën a waxtaanal ko yow. Waaw kay, naata Yàlla nuyu naa la, naka def?
Ça va?
Ça va bien. Bébé Sarr, doo tëj micro bi nga baal ma. Bébé Sarr, s'il vous plaît.
Ah.
Allez, naata ñëwal kon, bisimilah.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man nouvelle bi bu ma ko déggee dama choqué, parce que Pape Cheikh Diallo moom dama ko estimé trop trop trop, sincèrement.
Wallaay wallaay, ñu bëri dañ ko estimé.
Jël na ma de.
Bu ko estimé trop, man ma ko déggee vraiment dama moo métti. Chaque jour dama doon wax naan sama frère la, ñoo bokk sant, wax dëgg Yàlla métti na.
Waaw, ndeysaan.
Mais moom ah.
Jàll Waaw, billaay. ndeysaan.
Yàlla Bu mu nekk dëgg, wax dëgg Yàlla dama rus, dama rus billaay.
Ndeysaan, wallaay billaay wallaay.
Ah, ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla bu mu nekk dëgg, na nekk luñ ko jiiñ rek.
Noonu de.
Rek la ñuy ñaan, mais bu nekkee dëgg la moom gàcc dina am de.
Ah, loolu koy weesu noonu ko ban photo Kun xas ba photo koy jeex na.
Gàcc dina am de billaay.
Ma ne kun xas ba photo koy jeex na, nday fay.
Dama tiit, dama xam man lii dama ko.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Ah, man dama waar, duma tiit vraiment.
Waaleykum salaam. Ah, mais bettul ñu bëri, ah, parce que ñu bëri xamoon nañ ko te ñu bëri ñu ngi ko doon waxtaanee. Xëy na ñenn ñi la bett rek, mais moom bettul ñu bëri de.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Parce que xam nga dañ ko doon jiiñ tout le temps, tout le temps, mais mësuñu am preuve, mais bii moom.
Waaleykum salaam. Ah waaw, mais buñ fi bàyyee ñëpp kay moom di ko jiiñ kay, wax dëgg Yàlla.
Ah, xam nga boo bëggee nit ki tamit doo bëgg a nangu liñ koy waxal. Yaa ma gën a xam.
Waaw, non, man comprendre naa, non.
Dafa ma choqué.
Non, man comprendre naa la, man comprendre.
Allo, salaamaaleykum.
Comprendre naa yow ak say.
Sëñ Bada.
Waaleykum salaam, Ndeye Faye, may ñu tuuti rek.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziare.
Ndeye Faye, xaaral ñëw ci yow. Ndeysaan, non, man comprendre naa la, Mbayel Bay Babacar, comprendre naa la ak ñeneen ñu mel ni yow. Dama leen di comprendre te dama leen di nangoo loolu. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen ci masaw bu baax a baax a baax.
Ci masawu baax parce que nit ñi sax nit ki kenn ku ne am nga droit am sa idole, bëgg ki la neex. Ki nga bëgg nag bu nekkee ci ay jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, yow it sa xol du mën a neex. Waaw, kon Ci masawu.
Salaamaaleykum sëñ Bara.
Waaleykum salaam Mbaye Babacar, ñu ngi ziar baax a baax.
Maa la delloo ziar, yaa ngi jàmm?
Dëgg la.
Naka yitte yi?
Merci beaucoup.
Ñu ngi ziar baax.
Ah sëñ Bara, kontaan nañ ci yow de, fa dëgg fu Yàlla.
Dëgg la ndeysaan, ñoo la gën a kontaan wallaay.
Fa dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow moom, li ngay lu leer nañ ñi ngay wane de.
Leen ma wàcce leen ma.
Mais Sénégal nag moom naa féq dafay bari.
Ndeysaan.
Naa féq moom daa bari Sénégal.
Bu leer.
Waaw, parce que nit ñi léegi alal àdduna jar na leen lu ne.
Lu ne wallaahi.
Lu ne jar na leen ko.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Dëgg fi Yàlla moom sëñ Bara.
Dëgg la.
Ki nga bokkal ndey ak baay sax bu ko tuumaal, bu ko miinal. Parce que nit ñi moom maa bi toll moom saa yi alal jar na leen lu ne.
Alal jaral na leen lu ne.
Waaw, ay gone yu ndaw.
Waaw.
Koo ci gis mi ngi dawal ay oto 50 millions, oto 30 millions, lax lan. Sénégal gu metti gi te maa la ko wax de, ñeneen daañ feeñaat de.
Bien sûr.
Yeneen ponkal.
Ah bien sûr, yeneen ponkal kay nee naa leen suba kay maa leen ko dig, suba xaar leen live suba bi.
Jégal.
Troisième artiste bi kay dinaa ko tudd man.
Ah.
Daa maa koy teg ci table ji.
Man de chaque jour yow laay kar man.
Laa ilaha illallah, lu ma na ma wax kay toog ci télé bi di jooy ma ko gënal. Yéen kay xam ngeen ne Marane di pop moom bu dee fit rek moom. Bu dee fit moom.
Man moom bu dëgg barke Serigne Babacar, man moom sa live dama koy seetaan bay nelaw.
Man ragaluma loolu, dama ragal loolu. Waaw. Ndeye Faye.
Man moom Chaque jour sa live dama koy seetaan bay nelaw.
Ndeye Faye xanaa dégloo waxtaan bi.
Waaw. Sénégal moom saa yi.
Dëgg la.
Ku ñu yow la rek yow la.
Dëgg la de, loolu dem na.
Waaw, ku ñu yow la moom jàpp la jàppate la.
Waaw.
Waaw. En tout cas tat booy visa jëriñ na leen lu ne.
Dëgg la de. Dëgg la, dëgg la.
Visa jëriñ na leen lu ne. Waaw, di jaay seen bopp ndax lan? Yow jigéen nu mu neexee. Jigéen nu mu neexee nga ne fi ñukk jigéen.
Waaw.
Di dem naan da ngay puus ay puub.
Ah dëgg dëgg, vraiment Yàlla bind na ko bind bu jekk.
Waaw.
Jox la ko.
Ah. Nga ne fi ñukk jigéen ñi. Nga dem naan da ngay buux ay puub.
Billahi.
Ah waay waay waay, ala bon ala bon.
Ñu koy dañoo weesu bon nii.
Ah, sa yaay jur la. Ah, nga teg sa yaay gàcce, teg sa famille gàcce.
Teg sa famille gàcce.
Ah, toroxal sa yaay. Ah.
Waaw, mais xam nga Mbaye Babacar, bu doon mbirum góor jigéen rek garaawul, mais mbirum sida bi.
Ah, moo tax.
Imagine ñoom seeni gel fi mu toll nii tey du ñu nelaw.
Jigéen képp jigéen kuy mas a séqal de boobu nga dem hôpital xool sa bopp.
Non, bañ a dem.
Waaw.
Mais sept personnes yi nag, yeneen sept yeneen personnes yi, ñeneen ñi ñu daan séqal nag.
Ah, man loolu daf may yéem. Man sëñ Bara, man dama ne man sa góor noo koy tiimee, man da am plaisir góor góor.
Billaahi, te jaral na leen lu ne. Ah, feebar la.
Bon ala bon ala bon.
Feebar la.
Yàlla su borom sàkk jigéen, jigéen nu mu neexee nga ne fi ñukk jigéen naa da ngay def buux, da ngay def pousse ay puub.
Billaahi, ñu dañoo bon, ay doomi xaj nan.
Ah, barke Alxuraan, xam ne war def ñoom ñëpp ñu gën leen taal leen par benn ba mu jeex takk. Waaw.
Dëgg la de.
Taal leen ba mu jeex takk. Dañuy yàq dëkk.
Dañuy yàq dëkk.
Gis nga Sénégal bayal bayal gi moo ëpp doole.
Te ak ñoo bëri ci TikTok bi.
Ah, ak naa féq gi.
Si jamono ji moom dañoo kuy moom. Jamono ji moom dañoo am doole moom ci TikTok moom. Jamono ji moom ah du yeneen leen di promouvoir, kenn du wax. Mais Ndeye Faye nuyu naa la.
Ah, yow Yàlla suñu borom jox la yow lu baax. Ne la lii pour jigéen ñee ko moom. Yow nga ne alim nekk doo ko jox jigéen, góor nga koy jox.
Kay dañoo bon rek ñii.
Ah, ngay xëy di ne ci appartement yi di buux ay puub. Boo jigéen ne ci télé yi di nax nit ñi di reetaan. Ah.
Waaw.
Ah, Sénégal dañ bàyyi naa féq di wax dëgg.
Di wax dëgg.
Suñ bëggee seen réew avancé, nañu wax dëgg. Bàyyi ay fen, fen baaxul.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye Babacar. Xol bee
Non, man dëgg laa wax, man tey suba nii laa ko wax.
Wallaay dëgg neexul, wallaay dëgg neexul.
Barke Alxuraan karim, fen gi moo ëpp doole. Dañuy jël ki wax dëgg, jël fenkat bi ci kaw, wàcce waxkatu dëgg yi ci suuf.
Dëgg la, dëgg la Mbaye, wallaay.
Loolu moo yàq Sénégal.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Sénégal loolu moo koy yàq.
Jërëjëf sëñ Mbaye, jërëjëf sëñ Mbaye, rusloo ma de, jërëjëf, wax nga lépp.
Jërëjëf
Mbaye Cissé, wax nga lépp Mbaye.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye, kontaan nañu. Yàlla
Nañu waxante dëgg. Gis nga sëñ Bara, sëñ Bara, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Mbaye, ñoo la gën a kontaan, wallaay la asim.
Gis nga xool bu la kenn xool sëñ Bara, àll àdduna bu mu la jaral mukk ngay fenal nit ki.
Dëgg la.
Ku la jox xaalis naa la noppil, bañal.
Dëgg la, du ma ko def.
Waaw, àll àdduna bu mu la jaral leen mukk, ndax parce que xam la soral sa ñett fan yi bàmmeel yow dong nga fay nekk.
Dëgg la.
Waaw, yow dong yow yaa fay nekk. Kenn du la fa fekk si.
Dëgg la.
Àll àdduna bu mu la jaral dara.
Dëgg la, waaw. Ndeye Faye ñëwal siifal, waaw.
Sëñ Bara, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Bara.
Ñoo gën a kontaan, waaw.
Sëñ Bada, gis nga, xam nga li tax may siif nii di siifaat?
Waaw.
Sëñ Bada, ñun dañoo tiit tey.
Ñëpp a tiit.
Dañoo tiit, dañoo jaaxle. Àdduna wërngël képp, Pape Cheikh Diallo war na leen.
Wallaahi.
Xam nga li tax?
Waaw.
Cheikh bi ne woon ci lii sax da ko war na bàyyi ndax askan wi niñ ko bëggee. Pape Cheikh Diallo gisuma kenn kum deseel dara, rey na ñëpp. Rey na ñëpp. Rey na àdduna laa la wax, wërngal képp. Ndax li tax mooy nit ki boo fekkee da ngaa siiw, nit ñi bëgg la. Lii war naa tax tey nga bàyyi sa xel bu baax a baax a baax. Jëf ji war naa tax lépp lu Yàlla bëggul nga war koo mën a baax. Pape Cheikh Diallo gisuma ku mu bàyyi tey ci àdduna wërngal képp. Nit koo xam ne nit ñëpp la bëgg. Pape Cheikh Diallo amul ku ko bañ ci àdduna, amul. Pape Cheikh Diallo, Viviane, nag Wally Seck, Mame Ndiaye Savon, ñooñu ñu war a bàyyi seen xel lan ci àdduna. Ndaxte nag dañoo doon nit ñoo xam ne ñëpp a leen bëgg. Gis nga coow li li muy bari bari nii lépp, Mame Ndiaye Savon kenn bañu ko.
Dëgg la, waaw.
Viviane, Wally Seck, yooyu nit yu war a bàyyi seen xel la, ndax ñooñu nit dañ leen, nit ñi dañ leen a bëgg te bëggantuwuñ leen. Te loolu mun ku ma tegal kaan man la àdduna wërngal képp a leen boole bëgg. Yooyu nit Yàlla loolu ñooñu rek la ko Yàlla defal ci àdduna. Nga la waay nañuy bàyyi moytu loo xam ne dañuy lor seeni famille, fa lor seen askan, ndax ñii dañoo bokk ci nit ñi. Doomi aadama na toll foo xam ne siiw toll foo xam ne àdduna bi ngay lor, boo defee lu bon ñëpp ngay lor. Te Pape Cheikh Diallo ñëpp la lor. Nga la waay ku siiw ba dem ba am fan si nga xam ne mu leer la ne àdduna bi dugg nañ sama xol, na nga moytu lu Yàlla bëggul. Man dey man mii Pape Cheikh Diallo lor na ma tey, ndax Pape Cheikh Diallo lu mu def bëgg naa. Lu mu mel bëgg naa. Lu mu def bëgg naa. Jëfu tey bii rek la def bëgguma ko. Ndax lu Yàlla bëggul la, ndax ku ànd ak moom ànd nga ak seytaane. Ku ànd ak ku lu koo xam ne góor jigéen nga. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ëllëg bu ñuy lakk di nga dugg ci biir safara si. Ndax suñ borom moo ko bañ. Lu suñ borom bëggul la. Góor jigéen du mës a baax, góor jigéen kenn du ko mës a bëgg ci àdduna. Wàllum turum ñaari tur. Billaahi, képp ku ànd ak moom dina lakk-lakkaale la. Man dey damaa dis abonné wu ci moom, bu dee moo ko def. Génne naa sama abonné, ndax man du ma abonné góor jigéen. Man àdduna su ma yeboo ne la ñett ñi laa ci bëgg. Ba jeexal ko sama biir xol bii. Bu paasee ñi gën gi mi neef nga xam ne moom lay Yàlla bi ne sama ñaari waajur. Maam Ndiaye Savon foos seconde li Pape Cheikh Diallo mi Waly sax laay wax ne mooy première. Billaahi, képp koo xam ne def nga ci lu ma naqari, du ma la ko baal ba àdduna tukki, ndax bu la dara méttee damay métti. Ñoom nañuy sóoraale nit ñi leen bëgg. Leen li ku ko def doomu jàmbur rey nga ko, ko xam ne xamu la, xamoo ko, moom moo la xam, bëgg la te Yàlla suñ borom tax. Lu bon loo ci def rek lor nga ko, ñun ñëpp la lor. At man tey dama doon nem xew, may nem xeloon ma woone Pape Cheikh Diallo yëg nga ma ne ko yàq nga sama bés bi, lii nga ma wax nii neexuma, ndax damaa métti, dama koo bëgg te suñ borom tax. Billaahi wallaahi wa taala, di nga ko baal ba àdduna tukki bu dee moo ko def. Man mii de duma la ko baal ba àdduna tukki, ndax yaa gën a xam ne lii Yàlla bëgg ko, yaa ngi toog ak waarekat yi, yaa ngi doon magam jëm, xam ne xel na lii Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, te ku ci dee di nga dem safara. Waxuma la ne nga def ko benn fan sax, ba ngay dee doo mën a ñàkk moom safara génnaat. Yow doo xalaat ñi la bëgg, doo xalaat ñi nga xam ne ñooy say waaju. Lii ku ci ne war nga koo mën a baax. Ku ne ci lii rek war ngaa xalaat sa ñetti fanu bàmmeel te xam ne fii kenn dëkku fi. Damaa xamul lan moo leen dal te Sénégal lii nag dafa lëmbe, yàq nan ndawi réew mi, yàq nan magi réew mi, yàq nan lépp. Sénégal yàqu na, koo ci gis mu yor daraam ju mag di toog ak waarekat yi, li ñuy li ki waare waare ñoru la. Te wallaahi asim, ku ci yaakaar ne fii ngay des yaa ngi nax sa bopp. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu dee lii la def tey na waat ne na génn ne bana ko bés ni ki tey nit ñi mën koo dugalaat sax, te lii kii mënatut a baax ci àdduna. Sëñ Bada, sama xol fii rek laa ko mënoon a seddale. Dama am sama fi mu naa ne du ma nelaw ndax dama am lu ma métti. Pape Cheikh Diallo rey nañu. Billaahi wallaahi wa taala, képp koo xam ne dañ laa bëgg ngay def lii, boo weeroo, billaahi wallaahi wa taala, di nga rey say fans. Bàyyi leen lu bon, lu bon baaxul, ñëpp laa koy waxaaleel, ku lu ko siiw. Lu bon baaxul, amul njëriñ, da ngay lor nit ñi, lor sa bopp, te da ngay dee dem safara. Lii yal nañu ci Yàlla musal. Billaahi wallaahi wa taala, xol laay waxee, sama xol bi tàng na jër.
Soxna si, lii sax dafa feeñ rek, mais góor jigéen yow bari na Sénégal. Góor jigéen léegi dafa bari lool sax. Barke yonent bi, góor jigéen dafa bari Sénégal léegi. Dafa am ñu nëbbu ñi ngay dégg fii, ponk li ngay dégg fii yu bari ay góor jigéen lañ. Da ngay gis ku yor jabaram nga naan kii nangam ak ki nangam, yor njaboot ak yëpp, fekk góor jigéen lañ.
Jigéen ni mu neexee ak góor tamit sa waay, nan la góor mën a time moromu góoram sa waay de? Man affaire boobu ba léegi daf su ma koy xalaat, yow Bada, barki Alxuraan daf may jaaxal.
Ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Ba pare boo génnaatee nga def sa bopp ku yiw. Soo génnaatee nga def ku yiw, ku bëgg Yàlla, ku bëgg yonent bi. Loolu yooyu fen sa bopp, xamu nu ko nit mën a defee. Yow loolu yooyu fen sa bopp, xamu noo ko mën a defee. Yow doomi aadama yi bëgg la te mu leer la ne boo leerut fii tam boo feeñut fii di nga feeñ àllaaxira.
Te moo tax jigéen ñi mënatuñoo am jëkkër rek. Góor ñëpp ay góor jigéen lañ.
Boo feeñut fii di nga feeñ àllaaxira.
Di
Sëñ Bada.
Tëj leen micro yi waay.
Sëñ Bada.
Waaw Demba, waaw. Tëj leen micro yi.
Yow doom day.
Dëgg la. Ñu lay ziar bu baax a baax, maa ñu tuuti rek, waaw. Léegi ci ñu ngi lay ziar, am la xawma Ibrahim.
Sëñ Bada.
Xalil, waaw.
Ziar naa la.
Dim laa ñëwal, waaw, sant kay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa dara méttiwu la.
Sant waay, jàmm rek kay.
Sëñ Bada, Sénégal daa joxosoo nag, wóor na Yàlla.
Trop sax, trop.
Affaire góor jigéen, sëñ Bada, pourtant man yàgg naa ko fay wax de, yàgg na fa de. Affaire góor jigéen yii nii dafa feeñ rek, ñu naan ay 12 personnes, mais la fa nekk kenn xamul nu mu toll. Barki yonent bi, góor jigéen daa bari Sénégal.
Dafa bari.
Même lesbienne dafa bari.
Dafa bari.
Dañ naan góor jigéen kese, mais lesbienne noonu la fa bari.
Kouthia daal moo fi njëkk a wax ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la.
Moo fi njëkk a génne wax ko.
Côté ay lesbienne nan bett na leen, bett na leen ñuy sëy.
Loolu laa lay wax, lesbienne noonu la fa bëree tamit.
Sénégalais yi di ko saaga, di ko taf. Tey nag bu Kouthia bi feeñ na. Waaw, xaar leen bi ci des, ñuy gëm ñuy gëm, ñu gëmul gëmuñu. Waaw, mais loolu moom am na. Viviane Ndour moom ñu bëri yàgg na leen wax lesbienne la. Dóor a Gueye bett na ko ak jabaram, dóor ko dóor yi metti Viviane.
Waaw, Kouthia génn na fii wax lu mel noonu. Daana bett, daana jabaru Pape Cheikh Diallo ju njëkk ja génn na fii wax loolu. Kouthia moom waxoon na loolu.
Maa la wax loolu.
Mais en tout cas dama lay wax, lii rek moo feeñ, mais Sénégal la fa nekk ci ay góor jigéen moom kenn xaw nu mu toll. Booy ci bari léegi moom lañ dañ koy foowee, dañuy juutu. Booy ci bari, góor ñu ci bari léegi dañuy fo foowum taat la ñuy foowe te dañuy juutu. Góor ñu ci bari.
Mais li may laaj, lan mooy solution bi ba lu mel nii dañ Sénégal laa bëgg a xam.
Ah, nan lañ ci man luy solution bi? Góor Yàlla dëgg nga doon góor, takk sa tubéy di liggéey, naan da ngay juutu, doo dem wuti.
Yow xoolal xale yi neex yi ci dëkk bi, ay Adja Everywhere, ay Adja Diallo, xale yooyu. Yow ngay xool leneen, non man ñooñu damaa jàpp ni.
Góor Yàlla dëgg.
Lii bu dee dëgg la, gaa yëpp dañ leen war a jàpp taal de.
Sëñ Bara, maa ngi lay nuyu.
Eh sëñ Bara, man maa ngi wàcc, daa am lu ma war a def.
Sëñ Bara, damay siif rek nga jàpp si rek te Yàlla tax damay dem.
Maa ngi yëg.
Gaa yi jàppale ma rek te Yàlla tax, benn minute rek ma wax rek wàcc dem.
Waaw sëñ Bara, maa ngi wàcc, man kontaan naa ci yow, dama am lu ma doon wax rek, dégg nga.
Sëñ Bara, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ba nekk si
Guddi quoi, fi ma nekk nii dafa guddi. Dafa guddi.
Waaw, may leen ñu ñëw sëñ Bara.
Maa war a wax de.
Demba, déglu ko, dem may ko rek mu ñëw après.
Sa waay lekkal micro bi waxal kon ah.
Maa lay ziar.
Waaw Demba, bàyyil jàmbur, yaa ngi tooñ nag. Xalil, ñëwal waxal rek. Demba daa mën a tooñ.
Demba moom àdduna
Xaadim la. Sëñ Bara, maa lay ziar. Man nga dajeeloon temps sa ma jóge woon Espagne.
Wax nga dëgg ndeysaan, wax nga dëgg, siyaar naa la.
Maa doon ànd ak yow photo yi foofu ci bunt bi, yoroon taweta bu ñuul bi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg ndeysaan, siyaar naa la bu baax.
Xam nga àdduna, li ma lay wax, li ma la waxoon keroog ci buntu ba laa lay waxaat. Danga nekk nit boo xamee ne deretu gor nga yor.
Dëgg la.
Dawoo kaso, dawoo ku la xas, dawoo ku la yab.
Dëgg la de.
Koo xamee ne nii day dal sa kaw ci sa asarne wu sa kaw.
Dëgg la.
Demba nag ma baalaaq nag, damaa guddi fi ma nekk.
Dëgg la.
Waaye gis nga la ma la waxoon moom la la wax, dama ne la Sénégal. La ma la waxoon ci porte bi ni la ñii martaat ñooy bëgg a dund ci kaw ci dundin wu baax wi, ci hôtel yu baax yi.
Merci beaucoup.
Mais boo ko nanguwul, dof lañ lay teg ak doomu xaram.
Dëgg la, merci beaucoup.
Nii laa la ko waxee woon ca porte ba.
Dëgg la.
Mais vie bi nga nekk, boo doon tibb suuf di lekk sax, bu la doomu aadama arrière loo.
Dëgg la, lu leer.
Yow man ak yow ma dama la ko waxoon, te su ma dëppaatee ba jaaraat ci yoonu suuf yi ba ñëwaat Sénégal, ba ñëwaat biir Maroc, dinaa ñëwaat ba sa biir nit, jël naa sa numéro.
Incha Allah dina am.
Barke Cheikh Saliou Mbacke, nii ngay def nii, ñu bari buñ ko doon def mu deñ. Mais ñu bari dañ li tax ñu lay daw, borom alal yi, li tax ñu lay daw lépp, dañu nekk ay càppataat yoo xamee ne duñ bëgg nga xamal leen dara.
Dëgg la, dëgg la.
Waxoon naa la ko, dama koy répété waat di la ko wax. Nit ñi gëmuñu Yàlla. Alal la ñuy jaamu, or, jamaa ak lix. Mais nag nga liggéey li nga waxoon rek, nga liggéey ba wàcc jot, nga dem ci restaurant, mu leer ni la lii sa ñaq la, nga jënd lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd nelaw, yooyu dara dàq ko.
Dëgg la, waaw. Tey de Pape Cheikh Diallo fi mu ko koo fekk tey du nelaw.
Billaahi, toog yow sawaay, yow naka ngay defee ay weeru koor, weer wi gën a màgg ci weer yi.
Fale Yàlla weer ko.
Nga toog di ko, waaw, Yàlla xoolal weer wi gën a màgg ci meer yi, nga toog naan da ngay bégal nit ñi te yow setoo.
Te yow setoo. Ba pare di jël murid yeeg tijaan di leen dóorante. Yàgg naa ko kaas.
Di leen dóorante.
Sénégalais yi duñ ko déglu.
Mais loolu lépp bada li nga wax fa la jóge, ca kaw la jóge, Amérique la jóge. Ñoom ñoo leen di fay xaalis boobu pour ñu dalante, ñu dugg ci diggante jullit yi.
Te gars yi duñ ko xam, sénégalais yi duñ ko xam. Commerçant yi di ci may ay terrain ak ay millions, am ñu soxla loolu mënuñu ko jox parce que
Ay millions Non, xaalis boobu di ci dem bépp bu salte la, xaalis bi ciy dem bépp bu salte la.
Parce que télé la en direct, dañuy tudd sa tur, donc tu vois, ngistal rek.
Waaw, mais nag li ma la waxoon rek, man de maa ngi sa ginnaaw ba may raam laa la wax de. Di mën a dox, munuma dutumaa dox, maa ngi sa ginnaaw.
Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Man de yow laay topp, yow laay seetaan, yow laay déglu. Man bu ma information bu ma gis ñu dugal ko nit ñi lay man leen sëñ Bada bu ko dugalee dëgg la.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, waaw.
Gars yi ñëwoon fii Saragossa, amoon na lu ma la nar a jox waaye damaa bàyyi mu sedd keroog.
Dëgg la.
Naroon naa la cee wax dara ca sàccum téléphone yàgg lépp.
Wax nga dëgg.
Mais damaa bàyyi ci biir mu sedd ndax lépp fa la ma fekk.
Dëgg la de.
Waaw, fa la ma fekk de.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay, Yàlla na la Yàlla gën a taxaw.
Amin, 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 barka xoon, amin waay.
Jërëjëf.
Demba, Demba, siyaar naa la. Ah, ana em kii daa dem. Demba.
Waaw, dolli siyaar sëñ Bada.
Demba sama waa ji.
Yaa ngi si jàmm, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah, sant.
Non, Bada, na ma Demba may, Bada, na ma Demba may ma wax.
Kenn du yow sama waa ji. Déedéet booy, déedéet, déedéet, déedéet. Man damay wax de, déedéet. Déedéet sa waay, bàyyi leen loolu waay, man kilifa laa. Sa waay, man kilifa laa si dëkk bi.
Non, Demba, non, Demba, dama Demba, man la ATM, damay dem, may ma ma wax.
May ma ma ñëw rek.
Sama temps, man maa fi
Waa déedéet, may ma ma ñëw rek booy. Barki Serigne Babacar Sy, dinaa leen wax benn affaire de. Man kilifa laa si dëkk bii nii. Ba si président yi sax xam nañ ma, dama fee marqué sama empreinte.
Waxal rek, bu fi nekk naan kilifa laa, waxal rek.
Déedéet, yow doo ma wax loolu lu ma bëgg a wax, foog ma leeral sa waa ji. Yow moomoo ma.
Xaar ba sa temps ñëw nga door di wax.
Mais damay bëgg ne sénégalais man kilifa laa si dëkk bi.
Waxal wala nga noppi.
Noppi, yow yaa may noppiloo yow. Yow sa baay sax mënuma noppiloo. Ay avant tout sëñ Bada benn.
Demba daa xaw a yéeg. Amath Diouf, ziar naa la.
Maa ngi lay doon siyaar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar bu baax.
Demba yow soriwoo ma de, te yaa ngi may saaga te chaque jour nga romb ma. Saaga bi nga saaga mën na laa andil musiba de.
Naka yitte yi? Sa waay la, sa waay la, comprendre nañ.
Waaw.
Amath, bisimilah.
Maa ngi leen di siyaar yi ñëpp, jox leen seen wàccuwaay.
Fii la paix, fii la paix, wallaay ñu ngi lay ziar lu bari waaye Amath.
Avant tout maa ngi woo gars yi nga xamante ni am nañu ñett ñu ma gis ñu abonné ci man di xaar lu ma wax ñu yóbbu ko, waaye duñ ko am. Li may wax daf maa leer naa ñi.
Dëgg la.
Comprendre nga Pape Cheikh Diallo liñ koy waxal nii, donte bu doon toon lii sax man bu mu nit romboon rek ne ma Pape Cheikh Diallo loolu la, dama koy gëm quoi. Ndeg man lii dama koy ba ma koy dégg boobu man gëm naa ne sax Kouthia mi ko wax sax gëmut moom, xam ne danaa ànd ak Pape Cheikh Diallo sax déggul. Pour dire ngeen comprendre. Amu si benn preuve nag, mais ña ma ko wax dama leen a gëm. Gis nga Pape Cheikh, gis nga da ngeen a war a noon toog ngeen neen ngeen posé question ne Pape Cheikh Diallo ñaari jabaram yi mu wucci, lan moo tax résultat yooyu génnul quoi, lan moo waral problème bi? Du génn, kenn du ci débat ndaxte ku siiw la. Pourtant fii ku fi siiw bu amee jabar wëcc ko, dañuy wax débat bi li ko waral lépp, nit ñi dañ ko teg ci taabal bi. Mais kan nga gis wenn journaliste nga gis mu toog ci taabal bi lu tax lu Pape Cheikh Diallo jot ak ay jabaram du am. Ay jabaram ñoo dox ba xam ne kii góor jigéen la, ñi nekk ay jigéen ñu baax, bëgg a sëy, bëgg am ay doom yu ñu xam ne ëllëg dañ leen di xool, ñu romb ko fay wéy dem wutiwaat beneen góor. Nit ñi dañoo waroon toog waxtaan ci loolu, xalaat ci loolu. Mais defuñ ko. Kenn doo dégg kenn ne Pape Cheikh Diallo lii la joteeg jabaram ba tàggoo moom, doo ko dégg ku ko wax, amul. Ay gor la, doomi gor la takkoon go doomi gor yooyu ñoo dem ba xam ne kii du waa ji, ñu romb ko fa wéy dem seeti leneen.
Dëgg la de.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen ñett ñoo ñu war a wax noonu, bu ngeen bëggee du ngeen yóbbu loolu doy na yóbbu, dem leen yóbbu ko.
Ndeysaan.
Wasalaam.
Jaajëf.
Dañ dem ba yow nag après suba dañ lijjanti mën a yow dañ réglé yow suñu kaa mën a yow suba dañ réglé man ngay saaga dina leer.
Demba sa waay la, sa waay la, day fo rek.
Yaa ngi fàttaliku benn suur yow tamit kenn demul nga des benn suur yaa ngi may sarax lu ko xar, yaa ngi may sarax loo xar xas génne loo sarax xar mu ñuul, xar mu ñuul.
Waaw, léegi def ko bu weex, léegi def ko bu weex, dégg nga. Jërëjëf, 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 kontaan naa.
Xar mu ñuul.
Waaw, def ko léegi, léegi def ko bu weex.
Léegi naa ko def mu weex, waaw, naa ko def mu weex, dimbale góor Yàlla yi.
Boo ko defee bu weex rek gis ko, waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, kontaan naa.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kayta sama xarit bi, ziar naa la waay. Kayta, naka mu?
Sëñ Bada, Yàlla
Naka yitte yi? Maa ngi lay ziar bu baax di la bëgg waay.
Na Yàlla nangu ziar.
Naka yitte yi?
Ah, ñu ngi nii rek, lépp jàmm.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Comme damaa duggaa rek ci sama bëggoon naa daa am lu ma jotoon a wax. Maa ngi gis naa ay commentaire, mais nag commentaire yi ku leen topp sa soo moytu doo wax li nga bëgg a wax.
Waaw, dëgg la de, commentaire bi moom booy kii moom.
Bëggoon naa wax na la ne Djiby Dramé bañ ko dalee wax loolu depuis 2002 2003.
Waaw.
Loolu benn bokk am lu mu wax ca Baxdaad Géeja, waaye ma am lu si lu ma leer ci Djiby Dramé. Même bu passé jàll bi tamit am na lu ma jotaan di faral, ndax man am na fu may yu may ñu may nekkal ñoo xam ne am na ñu xam. Ja am na benn fast food bu nekk, restaurant bu nekk Maris. Moom mii di Pape Cheikh lañ doon fréquenté ak ñeneen i nit.
Times Square
Doon wax, waaw. Mais nag li ma ko doon wax, ñoom dañ leen a xam carrément. Comprendre nga? Boobu ca Maris la, restaurant bi ma lay wax ca Maris la nekk. Waaw. Kon nag am na loo xamante ne tey lu ne fàng kenn du ko jeex, ku yabu nag bàyyi la xel. Moo tey da ngay ñëw toog di wax rek ñu naan sëñ Bada day déliré, day wax, day nangam, mais ku yabu bàyyi la xel, ndax yow doo wax lu la leerul.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lépp li ngay wax da nga ciy teg, da ngay gëstu ba xam ne li dëgg la, am ci preuve nga soog a ci table bi. Mais nag ñoom Pape Cheikh ñoo feeñ la, may naa la ay fan. May naa la ay fan, sëñ Bada. Di nga déggaat lesbienne te di nga gis artiste bu mag ak influenceuse boo xam ne ñoom it ñu ngi ci biir.
Dëgg la.
Artiste boobu. Moom bu xamee ne ci nga ci lobby boobu nga bokk, dina jéem a xëcc ci boppam def la xarit, te loolu am naa lu ma ci leer.
Non.
Du ma tudd tur.
Non, man kenn du ma ger. Man kenn du ma ger, man mënuñu maa ger.
Yaa ngi dégg?
Waaw, noonu du ma ger ci loolu, loolu du ma ko nangu.
Gis nga artiste boobu.
Waaw.
Bu jigéen boobu. Day wër gaa yi. Di nga dégg nag turu artiste bu mag bu jigéen ak influenceuse. Waaw, Pape Cheikh Diallo bu tey bi leer na. Li ma la wax nii ci lesbienne yu jigéen ñi, di ci déggaat ay turu artiste yu jigéen ak ay influenceuse.
Dëgg la.
Bàyyi ci xel bu baax.
Dëgg la, jërëjëf.
Tey ñoo ko wax nañ ci Pape Cheikh bi nii. Di nga déggaat ci lesbienne yi, te am na ñoom dong ñoo feeñ la tey, mais jigéen ñi dina ñëw mooy lesbienne. Man maa la wax lii tey. Te artiste su mag lay doon.
Dëgg la. Dafa leer.
Ak influenceuse.
Dëgg la.
Pape Cheikh feeñ na, mais ñooñu bàyyi leen xel ne ëllëg dina ñëw, di nga ma woon na ma Keita li nga ma waxoon am na, man maa la wax lii tey.
Ci lu leer sax.
Waaw.
Loolu
Ñi ngi feeñ nag nànk par nànk, te lépp dina leen, ndax naa ñu ay jullit lañ, ay musulman lañ, am na loo xam warta nekk suñu dëkk ak suñu réew ñu leen di bàyyee noonu. Tax na léegi xale yëpp yàqu nañ.
Dëgg la.
Xale yëpp yàqu nañ.
Jërëjëf Keita, kontaan nañ.
Lii Sonko mënu ci dara. Yow su ma yeboo ne man lii dafa yàgg ci lii. Te man li tax mu gën a fas depuis nguuru Macky Sall ak Sonko dafa gën a yàqu ci li ñu bàyyi leen ñu def lu leen neex. Di bañ ca waree du tey.
Dëgg la.
Gis nga yow jamono Ablaye Wade, sëñ ba nañ waxtaan rek, lii bëri woon na comme ni nii mu gënee bëri nii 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 nii.
Déedéet.
Ndax dañ leen a dooleel. Dañ leen a dooleel ba lépp ëpp ay loxo. Ñoom léegi ñoo fi gën a am baat ka ñun ñi nga xam ne duñ dara, tekkuñ dara.
Dëgg la.
Da nga gis seen mbokk yi dañu am problème sax. Ñoom ñooy dugg yéeg ci kaw wax bañ bàyyi seen mbokk yooyu. Tey bu ñu jàppoon seen mbokk yi, nañu waxante dëgg.
Dëgg la de ak
Ñoo fi dawal oto yu riche yi, ñoo fi am xaalis, ñoo fi def na ko sudul noonu. Ñun léegi ban modd lañ nekk? Ban Sénégal lañ nekk? Ndax ñun ay jullit lañ wala lan? Tubaab bi sax gën ñu réew. Yàq nañ suñu doom yi góor yi, yàq nañ suñu doom yi jigéen ñi. Nañ delluwaat suñu xel ci Yàlla te xam ne ah bàmmeel am na de, ñetti fanu bàmmeel ku ko dul xalaat lu la neex rek def de. Alal ji ngay xëcc ci ba tax nga nar a yàq sa der, nar a yàq sa askan. Tey xaas boobu ndax est-ce que di nga ko jariñoo ëllëg? Mu nekk réputation bu mauvaise.
Jërëjëf.
Lii réputation bu mauvaise la, c'est honte, c'est triste, c'est malheureux. Lii dafa ñaaw.
Dëgg la.
Lii moom dëgg Yàlla ku mu daloon moom xaru rek mooy dagan.
Wallaahi laa sim.
Lii dafa ñaaw, lii dafa sax ñaaw, tilimal na askanam, tilimal na addunaam, tilimal na àllaaxiraam. Ndax fa ko nit ñi tegoon, wax dëgg fa Yàlla, dafa nekkoon foo xamante ne fu kawe, waroon naa rus a jommale boppam sax di def yi, wala bu fekkoon nekk na ci ba heure bi waroon naa bàyyi.
Dëgg la, wallaahi.
Tetal dara.
Mbirum sida bi kay moo ci gën a doy waar sax, sida bi ñu ciy tudd.
Sida boobu nag moom laa xam nga ay temps feebar na fi ñu naan feebar naag wér naag bañ naan dafa feebar mu ne feebaruma.
Man nag bi ñu xew ko sida bi sama xel da Yàlla na ma Yàlla baal ci loolu nag, ndax jamono yële doon na feebaroon na fi.
Dëgg la, Pape Mbaye fi mu toll moo feebar feebar gu metti moom it.
Waaw, baax na.
Jëkkëru Jëkkëru Kaliphone Sall, xaw ma jabaru Kaliphone Sall.
Baax na, nañ dem.
Waaw, APM ziar naa la.
Dañ leen a
Nga ni kan moo feebar pour kii sëñ Bada?
Pape Mbaye.
Da wax ni.
Man damay génn, mais ma leeral, daa ma bëgg a leeral lu Keita wax léegi, laa bëgg a leeral.
Daa feebar feebar gu méttee métti sax.
Waaw, aca bisimila, bisimila, yow moom di wax nee na Keita.
Mais gars, est-ce que doo jàpp ni waruñu leen a taal sax nga jàpp ne?
Ah, doy na war de.
Ah, ñoo am ay sida ak yooyu dina leen bàyyi ci dëkk bi ñu gën a yàq nit ñi.
Doy na war de, kéemaan la de.
Ah.
Di ko
Man booy xale yi neex yi nekk ci dëkk bi ñuy dof doflu. Ñoo xam ne kenn xalaatul woon lii ci ñoom.
Waaw, jël sida bi di ko wàlle.
Man est-ce que du ma jaay man li ma am nii dama koy takk ba mu ron ma génn réew mi.
Ah waaw, dëgg dëgg.
Ma ne la
Parce que man lii musuma koo xalaat Sénégal.
Non, non, non.
Ah.
MCD, dama ne la.
Waaw.
Dama ne la. Jigéen yaa ngi ci biir fii di wanewu ci biir TikTok bii, ñu bàyyi leen ci lu leen neex. Te sama mbokku jigéen ñi dong ñoo leen di may doole.
Waaye xoola jaaykat yi léegi ku nekk wut nga ku mel noonu sa wet muy tàcc ay loxo mel ni ñaari waay ah.
Dafa ñaaw ci dëkk bi, dañ leen a may doole de trop.
Maanaam ñooñu noonu ñooy influencé booy yi.
Ñoo influencé xale yi.
Di melestiku
Di tàcc tàcc efféminé lañ koy wax xaw ma.
Wallaahi.
Ah.
Dëgg la de.
Ah. Mais dëkk bi yii nii boo ko musaan dégg bala nga koo déggati tey koñ boo dugg di nga ni kii. Dina la ni kii moom la wala kii. Nga dem yeneen bërëb yi nag ñu fees fa dell. Te ñun dëkk yoo xam ne dëkku lislaam, dëkk bu sell, am Maam Bamba, am Maam Maodo, am lépp. Est-ce que dëkk yooyu mérito na lii ñu koy wax ci biir dëkk bi?
Wallaahi, wallaahi.
Est-ce que mérito nañ loolu ñun?
Déedéet.
Ba des fois yi ngay dégg sa xol bi day jeex sax.
Wallaahi.
Billaay wallaay.
Ñu leen di promouvoir.
Promouvoir. Ay gisal ni ma ko watee, ni ma ko dobalaay sax. Nangam nangam, ñooñu ay góoru lëng di influencer.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi, réew mi tey fu mu agsi ci yàqu-yàqu rek ñoom la.
Te day gën a yàqu. Léegi ñun ñu jënd réew mi, ñun ñu toog di xoole muy gën di dem di yàqu.
Bada, bu sama temps yegsee rek nga wax ma.
Aca doxalal ATM.
Bada, xam nga Sénégal. Chaque jour dañuy bàyyi li nga xamante ni moom la nit ñi war a def, ñuy wax leneen. Xam nga tey dafa am benn gouvernement bu fi nekk tey. Dane woon bu ñëwee dafay criminaliser lii. Mais Bada, criminaliser boobu noonu, biñ ko gouvernement bi waxee, bi mu fi ñëwee léegi, ñaata scandale nga dégg ci lu mel nii? Mi ngi mel ni yéen lii yéen a ngi koy doogay dégg. Déedéet, depuis buñ fi toogee ba léegi ñaata scandale ngeen fi dégg? Déggoo leen fi ay boo yu fi fekk ci appartement? Dégg ngeen ko wala déggoo leen ko? Xam nga lii waxoon nañ ko bu yàggul dara. Amoon na ay boo yu ñu fi jàppoon ne dañ doon jouer ay film. Ay góor ak góor. Jàpp ñu leen fi. Amul booy jigéen, amul jigéen ñu fi jàppoon ñoom te ne ay lesbienne lañ. Jàpp nañ leen wala jàpp ñu leen? Amul yeneen góor bu ñu fekkoon ci wetu taatu géej ñu ne dañ doon def ay vidéo? Loolu am na wala amul? Waa léegi ñaata scandale moo fi jaar ci gouvernement bu ne dafa ne woon dafay criminaliser lii? Mais yow ba depuis bi fi gouvernement bi toogee ba léegi, lan nga dégg ñu koy wax?
Ah, Jomaay la kat, Jomaay kat moo nanguwut a liggéey nga wax dëgg Yàlla, moom moo jiite réew mi. Pare nanguwut a liggéey.
Léegi Bada, depuis boobaak léegi ñoom lan la ñuy wax? Ci lan la ñuy focus? Ay mbëri seen kii yi, mbooloo bi ñuy àndal ak dugg na fii génn fële, ay kii xuloog naag diw, kii am na problème ak diw. Ah, amul dara loo xamante ni jëm nañ ko ci lu jëm ci lii te ñoo toogoon ne dañ koy criminaliser. Xam nga am réew mu yàqoo, réew bu yàqoo, gouvernement ba ko yor daa baaxul. Ndax gouvernement mooy éduquer société am, lii mooy dëgg. Mais depuis boobu ba léegi réew mi bu ñuy yàqu, yow jeune ñi, nit ñi dañoo të ñii nii di def lu bon ñi dañoo të sécurité, police wala dégg tëwuñu leen. Buñ ci jëloon ay mesures léegi criminaliser ko, wallaahi wallaahi mi léegi liy jeex. Suba suba ka doon dëngal ak kay wengal loxo, kay wange wañaaroog di wax waxi dof ak ñoom ñëppay jékki-jékki génn abal Sénégal.
Bilaay.
Mais lii mooy dëgg. Mais fileeg dem dama ne fileeg criminaliser boobu amul ci réew mi, léegi day gën a law ci réew mi. Dafa mel ne xoolal ci kaw sax, dafa mel ne ñoom ñoo leen ciy encouragé, parce que ci kaw waxuñu sax la ci jëm.
Est-ce que
Nit ñi te nit ñi xëccee booy vie de luxe bi ñu leen di gondi moo tax.
Est-ce que Bada, est-ce que mos nga dégg scandale bu am bu mel nii, nga gis gouvernement bi génn def kii micro amin def conférence de presse? Mosoo ko gisee. Barki Demba Ndiaye kii procureur xaw ma di génn fi def conférence de presse di wax si waxu mbër yeeg dugg na fi génn fële. Lii lan moo ko gën a bon?
Waaw.
Lii lan moo ko gën a nekk scandale? Ñaata yoon la fi am? Ñaata yoon la fi am laa wax, ñaata yoon? Dama ne am réew mu bonee, ña jiite réew maa ko ñoo jiite réew ma yor ko ñoo ñëpp ko bon. Nañu jël seeni mesure ci lii xew ci réew mi. Société moo ëpp solo fuuf, ndax doomu aadama dafa am solo. Ay feebar yi ñuy wax ak dugg na fii génn fële, bu ñu jëlee ay mesures loolu yëpp dina dakk. Amérique ngi nii, balaa nga fiy dugg xeetu ñàkk bu nekk dina la ko ñàkk, visite bu nekk dina la ko visite, xool xeetu feebar bu nekk sa yaram ñu xool ko balaa nga fiy dugg. Boo am na yenn feebar yonte boo ko fi yoree doo fi dugg.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon negam ñii rek ñoom seen bopp rek dañuy jël seen mesure si seen doom yi, te teewul am na fi ay borom ñaari tur, mais seen borom ñaari tur yi sax dañuy jël mesure si ñoom. Seen i médecin ak seen garab ak lépp lu ñuy fajoo ñoom ñoo koy dañ koy taxawu.
Dëgg la.
Mais lii mooy dëgg na gouvernement bi jël responsabilité am ci lii, ñu criminaliser li nga xamante ni moom mooy borom ñaari tur yi. Wax ji jeex.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ni
ATM, xam nga lu ma jaaxal. ATM, xam nga lu ma jaaxal.
kii Bada, man damaa nekk si sama wetu jabar ji te mënuma di wax, jigéen di ba di wax, bu waxee day mel ne man lay waxal ci kanam. Jërëjëf, loolu laa doon wax.
ATM daa soob rek, ATM rek, waaw.
Salaamaaleykum.
Xam nga lu ma jaaxal. Yow nguuru
Mais sëñ Bada, maa lay bàyyi yow ci kanam.
Waaw, Waaw, jërëjëf.
mën naa jël.
Voilà, xam nga laa bëgg a leeral
Waaw.
Waaw, mën naa jël Sa Touba.
Mais topp leen raa bi, topp leen raa bi, waaye bu ko defee bañ a débat bi bañ a yàqu.
Non, dëgg.
Waaw, dëgg.
Waaw, mën naa jël. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo lay ziar ba sëñ Bada. Waaw, di ziar waa panel bi yëpp.
Sant sant Fi la pay, fi la pay, walaay.
Waaw, lii nag nekk na nouvelle boo xamante ni bon, peut-être mën na bett ñu bari, mais am na ñoo xamante ni certes du leen bett, parce que tamit loo xamante ni nit ñi dañ ko doon waxtaanee si loo xamante ni ñun ñëpp daawuñu koy, maanaam daawuñu ko waxtaanee si réseau. Et tey su fekkee tey suñu gendarmerie nationale dañoo commencé di maanaam di détecter yu mel nii ba pare di leen teg loxo, donc ça veut dire que am na changement yoo xamante ne ñoo ngi koy commencé apporter si dëkk bi si wàllu boobu, parce que ñu bëri dañ ko doon def, nit ñi di si teg bët te du am kenn ku am sañ-sañ pour wax ko. Muy ñi nga xamante ne ñoo nekk si Facebook di jël di relayer ay message yoo xam message yu salte la, naan kaay la ñu defal leen lii ngeen fay lii. Sànq rek si commentaire yaa ngi koy gis, koo xamante ne day def bind numéro am ne dañ koy def en live wala dañ koy def la. Xam nga loolu dafa dem ba bëri si dëkk bi. Te day dem ba yàq gone yi nga xamante ne tey bu ñu duggee Facebook def ñu si ay charte yoo xamante ni ñoom duñu dañuy gis image yooyu. Di gis ay jigéen ñoo xam ñuy def naka su dul noonu, naan ñoo ngi maris wala ñoo ngi fii, ñoo ngi fii. Donc lu mel noonu bu fekkee dañ koy bay bayal di ko bay bayal di ko bay bayal ba tey jii ñu commencé di si jóg di jàpp ñi nga xamante ñoo koy def, peut-être dina mën a am changement boo xamante ni bu si am. Sénégal dañoo war a lijjanti lu baree bari bari bari, parce que lii dafa bari si cité yi, dafa bari si gox yi nga xamante ne day jël ba pare di ko jël di ko tegal di ko wane di def ay image yoo xamante ni salte la. Te buñ si jógoo rek dina gën a yàq ndaw ñi. Maanaam jigéen ñi nga xamante ne tey jii am nañ feebar boobu, nara lawal feebar boobu tey si dëkk bi, man ñooñu laay gën a xalaat. Ndax xale yu jigéen ñi tam dañoo neex a nax, ñu si bari dañoo neex a nax. Muy góor ñi tamit ñoo ngi def seen naka sa dul noonu, ñëw di yaa ngi teg si mbedd di jaay yàpp. Boo yàpp bi nga xamante ni nit ñi dañ koy lekk di ko def seeni biir te xamuñu fa mu jóge. Donc loolu dama lay ñaan rek nga wax waa service d'hygiène nañu wut kii ñëw def test di alerte ki nga xamante ni jëndewul yàpp bu baax wala bokkul yàpp bu jullit yi war a lekk wala leneen, nañ ñu dimbali arrêté ñu ko, parce que bëri na si dëkk bi loolu, ku jóg da ngay laal, ku jóg da ngay laal, muy foie beeg yàpp beeg yëpp. Loolu lu ma si doon dugal rek te bëgguma yàq sa live ndax dafa am sujet bi ngay waxtaanee, mais nga dimbali ma si rek nga alerte si pour service d'hygiène jot si incha allah.
Message bu am solo la, message bu fort la, yaakaar jot Yàlla nañ ci jot.
Bada, Bada, ziar naa la.
Touba. Waaw.
Ziar naa la.
Lépp jàmm.
Si suba ba léegi maa ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la.
Maa lay déglu, mais ba benn affaire laa bëgg leeral rek, maanaam gis nga affaire yii nii, maanaam affaire yi yàgg na, yàgg na Sénégal de. Xam nga loolu, xam nga boo xoolee sa xaritu copain Kalifa, xaritam Pele ñaamba ba ban année la woon, ban année la woon Pele ñaamba? Xam nga loolu yàgg na. Tey maa ngi dégg benn waay bu nekk Sàmm Jikko Yi, nee na Djiby Dramé mi 2005 amoon na ci plaignant yu mel nii, coow yi. Yaa may dégg? Mais xam nga, waaw, Sàmm Jikko Yi, benn waay bu nekk Sàmm, ànd Sàmm Jikko Yi, nee na Djiby Dramé amoon na ci plaignant en 2005. Kon affaire yi yàgg na, yàgg na ci réew mi quoi, yàgg na. Mais problème mooy sànq ATM bi dégg dama dégg mooy na ci gouvernement bi wax, maanaam gouvernement bi mën na cee wax, mais mënu ko cee wax léegi ndax affaire bi procureur sax waxagu ci. Ndax booy ñi ngi garde à vue. Yow xam nga affaire ni muy demee. Ñoom demaguñ parquet, peut-être ñu dem fa lundi. Mais affaire bi ñaaw na, mais man sama wax mën na cee bañ a bëri quoi, ndax gis naa sa taxawaay quoi, ni ngay doxalee. Yaa ngi may gars yi information yu bëri, yaa ngi koy leeral gars yi quoi, xam nga.
Dëgg la.
Dina leeral benn affaire tamit. Maa ngi dégg tey nga naan am na benn sa gars yi borom moto drogue bi. Dégg naa kii ne taxaw nañ, taxaw nañ, taxaw nañ.
Ah.
Waaw, dégg naa taxaw nañ de. Il daal ñu 15 ans xaw ma. Su ma jiwul loolu ma wax de.
Macha Allah.
Mais maa lay bàyyi.
Jërëjëf.
Leeral rek.
Jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf, merci waay. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, merci waay. Gars yi mi ngi noonu léegi nag kaa bi.
Waaw.
Kaa bi, waaw, Kayta.
Waaw, man de sax li ma doon bëgg a wax far saa Touba dugg rek.
Waaw.
Man li ma wax mooy man jamonoy nguuru Macky Sall lañu waxante dëgg, bi mu fi nekk ñu ne affaire góor jigéen dafa bëri ci nguuram. Sonko ne dafa bëgg bu yéegee góor jigéen yi nga xamante ne moo nekk ci dëkk bi, loolu lañ bëgg a xeex ba loolu yëpp dakk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Est-ce que ñoom bañ yéegee ñoom xeex nañ loolu pour loolu dakk? Loolu bu ñu ko xeexoon ba tey heure bi loolu lii kenn waxatu ko, nañ waxante dëgg.
Waaw, dëgg dëgg, waaw, dëgg la.
Ñoom dañoo taxaw ne dañuy yéeg xeex góor jigéen, wàllu góor jigéen yi dañ ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ndax dañ ne woon nguuru Macky Sall la nekkoon, kon léegi dañ koy xeex. Nañ ko xeex une bonne fois pour toutes.
Jomaay kat daa puusut paasut moom, wax dëgg Yàlla. Jomaay moom kenn xamut lu muy liggéey.
Diomaye Seen nguur gi dafa gën a bëri ay góor jigéen, nañ waxante dëgg te kenn xeex ko, dañoo dañ koy xeex nguuru Macky Sall.
Ah, Jomaay de puusut paasut Yàlla.
Loolu la ñu waxoon, n'est-ce pas?
Waaw, loolu la waxoon de, dëgg la de.
Loolu la ñu waxoon de. Mais déjà nguuram Yi gën a bëri nii.
Waaw, dëgg la de. dañ koy criminaliser. Mais Jomaay moom
yi gën a feeñ tamit, c'est trop.
Jomaay de puusut paasut moom. Te Te ñi wër Ousmane Sonko ay dëmm nan.
Baax na.
Cheikh Diba, man maa njëkk a taxaw fii wax leen ko, ne leen Cheikh Diba moom nañ jox ministre des finances, mu war a financer projet yi, du financer dara, dara du sotti.
Dëgg la.
Bu dee fekk Cheikh Diba mi ngi fi, dara du sotti. Jamono yi la ci ginnaaw, laata affaire yi di kalaate, laa maa njëkk a taxaw ne leen Cheikh Diba moo tëj Lat Diop, du Ousmane Sonko. Cheikh Diba moo ko tëj di ko neexalee. Farba Ngom mii, kaso bee mu nekk dafa neex kii nga xamante ne mooy Jomaay. Bu neexoon Jomaay tey tey tey, nan waxante dëgg sénégalais yi, Farba du fanaan ci kaso bi. Waay, lii xew ci réew mi yépp, ñu naan ñi ngi tëj gars yi, ñi ngi tëj sénégalais yi. Badara Gadiaga bracelet bi, Lat Diop bracelet, ñu war leen a tekki, tekkiwuñ leen. Dama ne Jomaay la, du Ousmane. Dafa neex Jomaay. Mara naan gi, xiif beeg mar bi, Jomaay la, Jomaay la neex. Waxtaan day neex boroom kër. Nit loo ko bañ bañ, danga koy waxal dëgg. Weer a ngi nii maa ngi topp di leen wax même message bii, ne leen bëri na loo xamante ne ñu ngi koy tudd di ko askane Ousmane Sonko, di ko politiquer, di jël Ousmane Sonko di ko dóor ci kaw askan bi, di jël askan bi di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko pour yàq Ousmane Sonko la. Mais lu ci bëri Ousmane laalewu ci, taqewu ci, wallahi la asim. Xanaa su ma waxee lii di ngeen ne xanaa man kon faruma fenn. Effectivement, man peuple bi laa àndal, l'injustice. Du ma politicien, tooguma fi pour neexal benn politicien. Seydi Gassama mii xaritu Pape Cheikh Diallo la, maa ngi ñëw ci moom de, mais damay wax lu am solo parce que femme bi daf ma dugal ci débat bu am solo. Ma bëgg leen fàttali lu bëri sénégalais nan waxtaan rek. Dama ne tëj yi ngeen di gis nii, Badara Gadiaga bracelet, Lat Diop bracelet, chaque jour que jëfee ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko.
Dama leen laaj, est-ce que lii neexul Jomaay? Est-ce que lii neexul Jomaay? Dafa neex Jomaay. Bu neexutoon Jomaay tey tey tey, Farba du fanaan fële, Lat Diop dañuy tekki bracelet, Badara dañuy tekki bracelet. Amaana nag Ousmane Sonko dafa wax wax ji tombé, mooy dëgg la, dem na Agnam. Même bu fekkee ne moom sax moo taxaw Ousmane Sonko ne Farba Ngom tey mooy sa dernière campagne, même bu fekkee dafa wax loolu ba pare ñëw tëj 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 kii nga xamante ne mooy Farba Ngom, même bu fekkoon Ousmane Sonko moo ko tëj, tëj koo pare. Waaye dama ne même bu neexul Jomaay, Jomaay dina woo Ousmane Sonko wala mu ne Ousmane génnal ci li nga nekk, ñii nan leen bàyyi ñu dem. Kon Jomaay la neex, Jomaay moo tëj gaa yi, du Ousmane. Dama bëgg mu leer ci bopp sénégalais yi. Man dëgg rek laay wax, faraluma kenn, faraluma kenn, mais dëgg moo neexul. Cheikh Diba mii dëmm la wër Ousmane Sonko, wax naa leen ko, moo tëj Lat Diop. Billahi barka alxuraanul karim, moo complot mook ak Mohamed Dieng. Mohamed Dieng dem ba ci biir xam ne yàllaa ko tiim te ku dee ak sa bàmmeel, Mohamed Dieng génn ci. Man ca bureau juge ba dossier bi lépp laa yëg ba ci Farba bi, mais du Ousmane. Barke yonent bi nag, sénégalais yi il faut ñuy waxante dëgg buñ bëggee réew mi dem. Man faraluma kenn, yéen sénégalais yi, yéenay voté, yéenay xool ki baax ci réew mi ngeen jox ko réew mi. Mais bu dëgg jotee nga nan ko waxante. Bu nu jël rek ku sa ginaar dee nga ne Ousmane Sonko la, ku nangam nga ne lii la, ku nangam nga ne déedéet, d'accorduma loolu. Nan waxante dëgg, Jomaay moo tëj Farba, moo tëj Lat Diop, moo leen tëj. Te ñoo ñëpp Cheikh Diba la ak Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ñoo nekk ci ginnaawam. Xam nga ñu bëri tey dañ naan waaw Jomaay sax moom dafa ànd ak Macky Sall, mais Jomaay tey bu àndoon ak Macky Sall di roy Macky Sall, am na dëmm yoo xam ne du ànd ak ñoom. Am na dëmm yoo xam ne du ànd ak ñoom. Mi ngi ànd ak ñoom. Maanaam problème bi moo critique, mais dafa am ñu ciy profité di jël dossier yi di ko politiquer, di ko politiquer. Lu jug ñu jox ko kenn nit, lu jug ñu jox ko kenn nit. Arrêté leen loolu te bàyyi caaxaan yi. Réew mi ñun ñoo ko bokk, dunu ay noon, waruñoo dëkk ci xuloo, xiiroo, xeex ak ŋaayoo. Dañuy waxante dëgg tey def dëgg. Kenn ku ne ak ki nga bëgg. Ñii dañoo bëgg Macky Sall, ñii bëgg Ousmane Sonko, ñii bëgg keneen, ñii bëgg keneen. Kenn ku ne ka nga bëgg noppal na la, mais jarul nag di tuumaal kenn. Macky Sall bu fi defee lu baax nan ko wax, bu ci kenn mer, te ñëpp teg nañ seen bët. Ousmane Sonko bu defee lu baax nan ko wax, mais mënoo di dëkk ci nit ki rek di ko waxal lu bonam, di gis lu bon di ko créer di ko teg. Déedéet, da ngay wax li positif, lu baax li mu def nga wax ko, li nga xamante ne defu ko nga waxal ko ko. Man dootuma sosal kenn, duma tuumaal benn gor. Barke Seydina Muhammad, ku jàpp ne danga may jox milliard pour ma sosal nit, non, faatu nga fa yàllaa woo, duma ko def. Man farluma kenn ci ñoom, yéen xam ngeen ko. Musuma taxaw ne leen fii laa far wala fii, du ngeen ko dégg ci man te amul. Man peuple bi laa fi nekkal, awma droit boobu, awma droit boobu, mais dëgg dama koy wax. Seydi Gassama mii dëmm la, xaritu Pape Cheikh Diallo la, loolu dinaa ci ñëw suba incha allah rabbi. Mais Seydi Gassama mii na bàyyi tappale meeg caaxaan yi. Sénégalais yi ñu tëj fii Maroc ba léegi nii ñu ngi fi, 12e gaynde yi ak les sept lettres xawma, mooy ñooñu di def yaramu neen, nga xam ne dañuy supporter. Waxoon naa la ko fi sànq, buy taw dañuy def yaramu neen, bu seddee dañuy def yaramu neen, mooy les sept lettres xawma. Chaque jour yaramu neen ni ngay gis ñu simeeku peinture seen yaram yi drapeau Sénégal. Ñu ngi ci kaso bi fii. Seydi Gassama au lieu mu lijjanti loolu, di lijjanti ay mbiru yoo xam te ne ay mbiru boppam la. Sénégalais yi lii moo tax ñu fal leen, du lii. Nit kay buñ lay fal di la jox poste pour nga liggéey la, sëñ bi, mais pas pour ngay nekk nag. Am na yoo xam ne dafa ëpp sax, te suba laa ciy gën a ñëw yaatal ko, leeral ko ba mu leer, tegal ko sénégalais yi, parce que du ma yàq benn, du ma nangu benn kilifa wala benn autorité ngay yàq réew mi, du ma ko def. Seydi Gassama du ma ko def. Demal police nga seeti Pape Cheikh Diallo sa copain, jàpp nan ko. Seydi Gassama, jàpp nan sa copain Pape Cheikh Diallo, demal nga seeti ko. Jàpp nan ko de, jàpp nan ko, demal nga seeti ko, loolu mooy dëgg. Demal nga seeti ko. Mais réew mi fi mu toll, billaahi bu ñu dul waxante dëgg, barke Seydina moo xam ne réew mi day jékki-jékki yàqu. Il faut ñuy waxante dëgg, di def dëgg, segg seggaat nga.
Waaw, politique politique la, dun ay noon. Nan bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy politique, ñu politique seen politique, ñun ñu bañ a nekk ay noon nag. Loolu mooy dëgg. Ku ci def lu baax daal, ñu ne kii moo def lu baax. Ku ci def safaan, ñun taxaw ni la kii moo def safaan bi. Loolu mooy dëgg. Amul kii, amul kaa. Man ñëpp ci ñëpp laay wax. Damay wax ni may waxee ci Macky Sall, noonu laay waxee ci Ousmane, noonu laay waxee ci Diomaye, noonu laay waxee ci keneen. Ñoom ñëpp farlu ma ci kenn. Man Sénégal laa farle. Fu Sénégal jëm rek fa laa ne. Waaw, dëgg daal Yàllaa ko moom. Billaahi, dëgg Yàllaa ko moom. Nanu tekki bracelet Lat Diop, tekki bracelet Badara Gadiaga, libéré Farba Ngom. Loolu nag Jomaay la. Jomaay moo leen tëj ba cour de la xee. Te man li may wax fii, di ngeen toogaat ba histoire jox leen dëgg ne sëñ Bada amatina ndam. Du ngeen mës a dégg Farba Ngom génn di attaquer Ousmane Sonko. Bis bu génneen, Jomaay lay attaquer, mais du attaquer Ousmane Sonko. Billahi, sequl ak moom dara. Maak Farba ñoo nekkoon ci kaso bi. Man ak Farba ñoo nekkoon ci kaso bi. Fala Farba moo ma fekk. Man Lat Diop laa fekk ci kaso bi. Farba ci kaso bi la ma fekk. Badara Gadiaga ci kaso bi la ma, maa ko fi non. Badara Gadiaga bi ma génnaate laa ko fekk. Man maay wax ak yéen. Bu dee doy naa leen, man dama ne man bu dee doy naa leen, li may wax nag day am ñoo xam ne da leen naqari, du leen neex, mais bu dee man laax li may wax doy na leen. Ma ne Ousmane Sonko du moom moo leen tëj. Ñëpp xam nañ ne faruma ak Ousmane Sonko. Xam nga mënoon naa toog bañ ko waxal lu baaxam, duma ko def. Te duma fenal Farba, yabuma ko. Duma fenal Badara Gadiaga, duma fenal Lat Diop. Bu nu génnoon duñ mës a attaqué Ousmane Sonko ne moo ñu tëj. Billahi, maay wax ak yéen. Loolu moom dama ko bëgg a def lavage cerveau seen bopp, ba bu seen TV toogatee wala beneen plateau toog di leen gëm loolu, ngeen ne xam ne loolu du dëgg. Buñ politiquee loolu, loolu du politique bi. Nan xool nun defaree réew mi rek, nan xool nun defaree réew mi, ñu avancé dem. Man ku ngeen àndal rek kooku laa àndal, mais daal lii moom mooy dëgg. Dañ koy tuumaal dong, mais du dëgg amul. Man maay wax ak yéen, billahi, barke Sidi Ibrahim, barke Alxuraanul Karim. Fii lu fi am rek Jomaay la neex, parce que mooy borom kër gi, mooy kilifa gi. Yow munoo moom sa kër, dara di fa xew te neexu la. Sëñ bi, nan waxante dëgg. Dëgg Yàllaa ko moom. Li may wax nii, xool leen ko baax. Kan mooy jiite réew mi ko dul Jomaay? Déet, dama leen laaj, Sénégalais, kan lañ jox réew mi? Kan moo ñu jiite? Kan mooy président de la République? Président de la République laa wax de, kan la? Jomaay la. Kon lu am ci réew mi moom la. Bu dëkk bi naqaree moom la. Nanu bàyyi lu ñëw rek ñu jël xëpp ko fële wala xëpp ko kenn nit pour bëgg affaire politique ak yooyu. Déedéet, Jomaay nañ dénk réew mi nga. Attention, bu réew mi doxee moom la, bu doxut moom la. Pour mu leer, bu réew mi doxee Jomaay la, bu doxut Jomaay la. Bu nu jàppee ay prisonniers tëj leen ci kaso bañ leen a génne, Jomaay la, du keneen. Bu fekkee dañ koy politiquer, te dañ koy politiquer parce que ñoo xam te ne yow jàpp nga leen ne ñoom defuñu dara. Yow nee nga Lat Diop la nga ko doon toppee gisoo dara, da nga koo tooñ. Au lieu nga war koo tekki bracelet, dédommagé ko, mu demi defi soxlaam liggéey. Farba Ngom, au lieu nga tekki ko, defoo ko. Badara Gadiaga tamit noonu, téye leen ñoom ñëpp sur place. Au nom de quoi? Di ko politiquer. Jomaay la, du Sonko. Bu leen kenn indil noonu ak Sonko ci côté boobu. Billahi, Jomaay la. Man maay wax ak yéen. Dëgg neexul, Yàllaa ko moom. Te lii ma wax nii di lii ma wax, di ngeen toogaat ba jëmmi jamono ñu koy waxtaanee ci plateau yi. Man dama teel a yëg information bi rek, fa mu koy tibbee moo garaaw. Yàlla moo namm loolu. Waaw, mais Seydi Gassama, yow dinaa ñëw ci yow suba. Yow moom bu yeboo guddi gi demal nga seeti Pape Cheikh Diallo, sa xarit la, demal nga seeti ko. Looluy dëgg. Nit day am kóllëre. Waaw, foofu daal laa yem. Sa waay bu nekkee ci kaso ba, nga dem seeti ka ca kaso ba. Waaw, loolu mooy dëgg. Sénégalais nag am na ñoo xam ne moom dañuy ànd ak yow muy neex di neex, boo daanoo kaso pare nañ ci yow, dañuy jàpp ne sax doo génnaat, dañuy jàpp ne sax doo génnaat. Ndeysaan, Cheikh Seck, góolu Sénégal bi, ku gore la. Cheikh Seck, góolu Sénégal bi, noo ku gore la. Kooku lim daan seet si Lat Diop noo yéeme na. Biddaahi, Cheikh Seck, ancien gardien Sénégal, noo nit ku baax a ngoog, ku Yàlla baaxal a ngoog.
Cheikh Seck. Yàlla na ko Yàlla gën a taxawu. Nit ku baax ngoog lool. Dafa am kóllëre. Dafa am ñoo xam ne dañuy am kóllëre. Da ngay ànd ak nit mu nekk kaso nga di ko seeti. Am na ñoo xam duñ la xam sax, dañ lay seeti. Am ñoo xam ne dañ lay jege lool, nga daanu kaso duñ la seeti. Boo génnee kaso ñu woo la ne la booy foo nekk, nga ne ko maa ngi sama kër, mun la tegal ataay maa ngi ñëw. Ma ne ko non sa waay, loolu munul nekk. Non, loolu munul nekk. Yow ñu doon ànd fii muy neex, may jël sama alal di ko def ci yow, di la defal promotion, sénégalais yi di la xam, woykat yi di la xam. Wala yow da nga yaakaar ne man promotion ba ma lay defal man xawma ko? Xam naa ko de. Danga ma jàppee dof, du ma dof de. C'est que man su may ànd ak nit dama lay tromper. Tam nga jàpp ne man dof laa, bugguma dara, xawma dara, parce que ni may def nit moo garaaw. Man nit boo ma wanee danga maa bëgg rek, ah man dofuma de. Man xam naa ne fii àdduna bi kenn bëggul kenn de. Man xam naa loolu, dofuma. Mais soo ma wanee ne danga maa bëgg, man damay mel ni ku lay lekk. Bu ko defee boo dofee tuuti, non danga naan sëñ Bada dof la quoi, te fekk na du ma dof de. Ni nga may amee ak ni nga may gisee ma yombee ko sa kanam, du noonu laa yombee fépp. Ñu bari ma bëgg a gis, bëgg ma xam, xamuñu ma, gisuñu ma, parce que man du ma déggante téléphone du bari wu may xarit. Fii ma nekk sax, fi ma dëkk pour nga gis fi ku ñuul problème la. Man dama tàmm fatu, moo tax man kaso dérangé wu ma, toog benn place dérangé wu man. Dama réglé ni ngeen may gis ne dama réglé, dama réglé de. Bari wu may njaaba njalle, munuma jataay tamit toog di waxtaan nii, munuma ko de. Li ma mën nii, non, munuma toog nii di jataay, munuma ko. Man damay fatu, dama xaw a yor jikkoy sang tuuti, moo tax loolu ñi ma jege xam ma, vanté wu ma de. Ñi ma jege xam nañ loolu ci man. Man damay fatu sama kër, man Dakar gi ma jóge sax damay fatu. Sama appartement man kese maa fay nekk, damay fatu, dama tàmm loolu. Léegi nag ñi may àndal mën nga jàpp ne man dof laa, du ma dof, dofuma de. Mais am na jëf yoo xam ne bis boo ma ko defee dama lay baax. Am na ñu may woo fii te dañ daan ànd man ak ñoom, mais du ma leen jël. Dan may message, du ma leen tontu, parce que yow naka nañ mën a àndee may jël sama alal di ko def ci yow, di la defal promotion. Yow bu dee 100%, 60% yi maa la ko jëriñ, ndax promotion ma lay defal, ñi ko bëgg ci man ma di leen koy defal. Ku ko bëgg boo ñëwee ci sëñ Bada Kéemaan da nga koy jox 2 millions wala 1 million minimum, ma def ci yow promotion. Billahi ñi bëgg ñi may defal publicité ñëpp loolu nan may fay. Bon, boo ma fay loolu am naa ful la jooju. Boo ma joxee 50 000 ma lekk, boo ma joxee 100 000 ma lekk, boo ma joxee 200 000 ma lekk. Man xam naa sama valeur de, parce que téléphone su ma ko soxlaa 1 million laa koy jëndee yu dërëm tojut. Téléphone man su ma ko soxlaa damay ca magasin ba laay dem jënd 1 million, ñu defal ma facture, ma ñëw sama kër. Te yoruma benn téléphone, yoruma ñaari téléphone. Kon man yaakaar naa ne ay 50 000 ak 100 000 yoruma. Sama train de vie ëpp na loolu. Sama kër gi ma yor fii Maroc gis ngeen ko, macha Allah, chaque jour ma wan leen ko. Yoruma kër gu ndaw, bokk ma gaa yi bokk puusante ci appartement yeeg yooyu wala chambre yi. Doo leen gis mukk fi ñu dëkk, duñ ko wane. Ay ruq-ruqaan rek na ñuy wane. Man bokkuma ak ñoom, du ma ñoom. Sama train de vie ëpp na loolu. Man moo tax ku bëgg ma defal la pub wala promotion da ngay fay lu mat. Boo fay lu mat am naa ay fulla. Boo noo ko noo ñëwee ci man rek ma acquérir la noonu. Man noo ñëwee rek ma acquérir la noonu. Boo ñëwee indi 60 000 ma acquérir la noonu, amul benn problème. Mais du ma la dig dara nga ndax man sama kàddu man dama ko sàmm. Mais buñ xasee juboo ba déggoo moom jeex na, dama koy def. Te bu ma ko defee rek nga kontaan. Boo ma joxoon un di nga bëgg a dolli, di nga bu ne la woon cinq di nga ko joxe, ndax man dama koy jox àqam ba mu mat ak gëddëm. Mais man nekkuma ci yooyu caaxaan yooyu. Moo tax am na ñoo xam ne bu ma message du ma leen jël. Sa nit bu nekkee ci kaso ngeen daan séq teraanga, bu daanoo demal nga seeti ko. Kaso jommul kenn, kaso du dara, day yéege ay màqaama. Kaso da ngeen a dof rek, da ngeen a jàpp ne nit day dugg kaso génn fay. Non, dafa fekk dafa nekkutoon ci yoon bu baax. Maanaam lam doon def da cay dëgguwut, mais boo ci dëggoo suñ borom fekk si la ci billeehi. Kaso munoo nekk jàmbaar dugg ci di génn di fay, mënta nekk. Da ngeen a dof rek. Su ma fa defoon 5 ans, su ma génnee maay raw Mike Tyson. Mike Tyson 4 ans la purgé kaso, génn ñu jox ko combat mu nekk champion du monde. 4 ans la def kaso purgé ko. Kaso Day tax nga régler sa xel, sa xel delsi. Ngay toog di xalaat moom sa bopp. Kaso amul pertement. Bañ nañ ko ci buntu ba, loolu lañ ci bind: soit je gagne, soit j'apprends, mais je ne perds jamais. Kaso amul pertement ci ku ko xam. Xanaa ku ko xamul mooy am pertement ci yow. Kon sa nit bu nekkee kaso, nga ne sa nit la, nga daan wootanteeg moom téléphone wala di ko message rek mu di la wuyu, kooku boo ko déggul war nga ko mën a seeti, wala nga seeti njabootam, ñëw ba ci njabootam, yëkkati bu dee 1000 francs amoo ko de, nga yëkkati 500 nga jox, nga ne ko am diw, bëggoon naa koo seeti, waaye man paas bu ma demee Dakar sax wuti permis awma ko, mais kat comme yaay soxnaam, am téeméer a ngi nii teeku, lii sama kóllëre la ak moom, ndax moom kat bi muy nekk ci biti maa ngi moom dañ daan déggante, léeg-léeg ma bëgg koo gis, ñu gisante waxtaan. Billaahi, mais am na ñoo xam ne nii, barke Alxuraanul karim, buñ la ko waxoon doo ko gëm. Yaa ngi ànd ak ñoom, bis boo nekkoon ci tolof tolof doo leen gis. Yéen ñi may seetaan ñëpp nga génn lay waxal yi, ñi ngi la koy wax doo ko gëm. Moo tax gis nga nit boo amee say waajur, loo leen gën a fonk doyul, su rawatina yaay. Gis nga nit, sa yaay rek la mën a bëgg yenn bëggeel yi. Am na ñuy bëgg nag xarit, am na de. Man gis naa xarit yoo xam te ne Rëbës seen xarit daanu na fa, nekk fa 3 ans, xaritam laa fay gis mu koy seet si. Gisuma mbokkam, xaritam laay gis muy ñëw di ko seet si. Am na xarit yu mel noonu, mais bariwul. Mais say mbokk moom, loo mën a jàpp, jàppal, bul abandonné sa mbokk ngir kenn. Même boo amee xarit ci biti, lu mu doon doon sa xarit, gën a doon sa xarit, bul abandonné moom say mbokk. Xamal ne daal say mbokk nan, buñ la bëggee say mbokk nan, buñ la bañee say mbokk nan, mais say mbokk nan. Mbokk dafa garaaw, dafa am lu ci Yàlla suñu borom roof. Bu la kenn tàqaleeg say mbokk, jàppal say mbokk nga téye leen. Man maay wax ak yéen, rawatina nitu showbiz yi, gëmuñu kenn, amuñu xarit. Nitu showbiz yi gëmuñu kenn, nay neex rek. Ñoom ñëpp a ci yem, ku ci sa moroom am problème doo ko seeti. Moussa Seck mii dugg na fi tey, gis ngeen ko, nekk xaalisoo, moom moo joué xaalisoo bi. Moussa Seck xam ngeen ko, ba mu nekkee kaso, ñoom ñiy ñëw ñëpp kenn seet siwu ko ci. Ñoom comédien yëpp, ñànku daal daan naa ko fa gis, dégg boog ñànku daan naa ko fa dégg, ñànku dégg naa ko fa ñaari yoon. Ndey seeni la xawma bu Cees, dégg naa ko bi fa Moussa Seck defee jàpp 5 mois, ci cinquième mois ba ndey seeni dégg naa ko. Mais ñoom sax dégguma leen, maanaam ñi muy joué xaalisoo
loolu chaque jour di jouer ak moom théâtre, di feeñ ci télé bi, ngeen di feeñ, ñëpp di kontaan, ñëpp jàpp ne kii sa xarit la. Bu daanoo du la gis.
Bu daanoo duñ la gis.
Ñëw na de, indi na ko.
Bu daanoo duñ la gis. Gaay, loolu daal laa leen di wax. Àdduna daal mi ngi noonu, ku la jàpp nga jàpp ko. Kenn ku ne nim la def rek def ko noonu, boo ko defee rek mu dem. Waaw, mais nit ñi moom dañoo foo de, nit ñi dañoo foo. Ni ñuy àndee ak nit moo ñaaw. Waaw, ni ñuy àndee ak nit moo ñaaw. Am na ci loo xam ne du yoon. Waaw, am na ci loo xam ne du yoon de. Am na ci loo xam ne du yoon de. Lu leer laa la wax. Waaw, jay na ba xam naa boo yéegee nag. Waaw, boo yéegoon xëy na jaay na ba kat mi ngi may woo téléphone, mais xam naa ne bu fekkoon mën ngaa yéeg, bu fekkee yaa ngi may seetaan te dégg ma, xam naa dafa mel ni sa connexion moo neexut, mais bu dee mën ngaa yéeg, nga yéeg jaay na ba. Waaw, bu dee mën ngaa yéeg, nga yéeg, yaa ngi may dégg, parce que dafa mel ni connexion bi moo neexut.
Moom moo tax muy bégéem nii quoi. Waaw, moo tax muy bégéem nii. Doy na waar de. Waaw, léegi nag kaso daal ku fa am sa waay dee ko seeti, àdduna amul solo. Parce que yow ki la mënta seet si ci kaso bi, kooku boo deewoon sax xam nga ne du la ñaanal ñetti lixlaas. Ndax nga nekk Ndakaaru, mu nekk Ndakaaru, kaso bi kaso baa ngi nii jege bay bëgg a dee. Te nit ku nekk kaso seeti ko du ngaañ de. Parce que nee nañ ci bàkkaar yi ak wërsëg, am na xeetu bàkkaar yoo xamante ne nii seeti nit ku feebar rek ku mën a dindi. Am na xeetu bàkkaar yoo xamante ne seeti nit ku nekk ci kaso rek ku mën a dindi. Mais am na xeetu wërsëg yoo xamante ne pour nga jot ci seeti ci nekk nit ku nekk kaso wala nga seeti nit ku feebar. Boo doon seeti nit ku feebar te yóbbul ko ay fureeg yooyu, lu gaaw ci tijji doomu aadama la te nit ñi xamuñu ko. Da ngeen a yaakaar yooyu mag ñi doon def noonu dafa am solo, seeti ay nit ñu feebar rek wala dëkkandoo bu feebar, nga dégg ne diw daa feebar ci koñ bi te xam nga ko, nga déplacé wu ndànk jënd sa banaana 300 wala nangam dem yóbbu ko ne ko diw nakam. Loolu la ñuy wax ndàmpaañ. Léegi gars yi defatuñ ko sax, maanaam gars yi léegi amatuñu temps wu dara, te loolu yëpp du yoon. Loolu dafa am solo. Am leen yitte tuuti, rawatina ci jelmaan yi, rawatina sedd bii ñu nekk. Ku ci am ay pull vert wala jaget yu baax wala drap yu baax wala mbàjj yu baax yoo xam te ne utiliser too ko, nga defar ko ba mu jekk, ah, yóbbul leen ko. Boo demee jox leen ko, am ci Yàlla. Yàlla mën na laa sàng sutura ba faw. Def lu baax yomb na, ah, parce que booy sonn nañ ci jel bi de. Waaw, donc yéen nag yéen a ci mën dara, yéen nañ ci yaakaar ngeen jàpp ci comme ni ngeen di jàppee ci ordonnance yeeg jàpp ci hôpital yeeg yooyu. Yooyu tamit dañuy am solo di jàpp ci jelmaan yi, di leen ci jàppale te xam ne ay nit nañ fu waaye nekk rek ci réew mi. Parce que foo nekk ci Sénégal daanaka am na fa kaso, mais am na ñoo xamante ne moom jàpp nañ ne daal waruñoo dem kaso, ñoom duñ seeti kenn. Kaso jommul kenn, deew a gën a ñàng fopp, te dee nit ki mën naa jékki-jékki rek dee, te deew a gën a bon kaso nag fopp xanaa. Te dee moom ñun ñëpp xam nañ dañuy dee. Kon pour lan kon nga naan man duma dem kaso, wala nga jàpp ne yow boo demee kaso daal maanaam xëy na da ngay dugg ko. Man daal xaw ma nit ñi seen xalaat ak yooyu, xaw ma lu tax ñuy, parce que man mënuma comprendre ngay ànd ak nit guddeeg bëccëg mu am problème mu kaso, yow doo fa ñëw ba ni muy génnee kaso. Après nga koy woo di ko envoyé say vidéo naan ko booy dugalal ma, publicité ma. Man ma def loolu, man sëñ Bada kii man wala nga woo ma ma jël la. Xanaa xamoon ne heure bu ma la décroché rek jàppal ne damaa juum décroché, maanaam jàppal ne am na ku ma doon waxanteel, ma jàpp ne mooy woote, mais du man. Non, non, du ma def loolu jamais de la vie. Am loo xam te ne ku ma ko def, non, ma def la ko ak koo mën a doon. Ëppoo ma fulla, ëppoo ma fayda. Li ngay bañ sa jëmm rek laay bañ sama jëmm, li nga bëgg rek laa bëgg. Bu dee lu neex nga bëgg lu moo laa bëgg, bu dee lu metti nga ragal, lu metti laa ragal. Bu dee da ngaa bañ ku la tojal, man bëgguma ku ma tojal. Nit nga may nit rek, li ngay xalaat pensée bi nga am laa am. Kon jàppal ne bi ma nekkee kaso seet si woon ma te nga mënoon maa seet si. Ñi ma mën a seet si laay wax nga, ñi ma mën a seet si, xam nga du ñëpp la mën a seet si, mais ñi nga xam te ne xam naa leen, ñu xam ma, ma mayoon leen sama bopp, ibbil leen sama bopp, nga xam ne amuñu heure ci man, heure bu leen neexee mën nañoo ñëw sama kër wala mën nañ maa woo téléphone ñu gisanteeg man. Am na ñoo xam ne bu ñu la jàppee kaso, ñooñu am na ñoo xam ne doo leen gis. Ñooñu la ku ma ko mës a def, bu ma génnee moom dagg naa connexion bi moom, xanaa keneen la ñuy waxati, mais yow moom dagg naa ko. Boobaa ngay xam ne nag ndax man damaa ñàkk fayda wala dama am fulla, ndax man dof laa wala nit laa. Du ma dof de, jegewu ma dof de. Man nit nu mu ñëwee ci yow noonu laa lay acquérir. Dama di murit, yor jikkoy taalibe, yor jikkoy isbu. Su ma la dee acquérir di waxtaan ak yow, da ngay jàpp ne man dama laa jomm wala dara. Du dara, ñun ay taalibe na noonu nan mel. Nit lu mu ñu defal day rëy ci ñun. Man nit boo mu ñëwoon defal mu benn teraanga bu ndaw, bu dee téeméeral sax dama koy rëyal léegi. Waaw, moom chaque instant dama koy waxtaanee, noonu laa mel. Fekk du ma dof, dofu ma, loolu yóbbu ma këful sama bopp, lijjantiwu ma, intéressé wu ma sax, mais noonu laa mel parce que nit da nga koy jox yitte. Mais am na nit ñoo xam ne ay dof nan, boo amee yitte ci ñoom, pour ñoom yow dof nga. Yow Yàlla ñuy defal teraanga, defal teraanga, bés day ñëw nga nekk ci jafe-jafe, ñu taxaw ne ah moom de dof la, garaawut, tan doon ànd nii rek, mooy maa ngi doon use ci moom. Fekk na man yow li ngay use ci man daf maa neex, man li ngay am ci man maa ngi koy yëg te yow yëgoo ko. Yow yaa ngi jëriñ ci man, jàppoo ne man xaw ma ne yow yaa ngi jëriñ ci man. Man xam naa ne yaa ngi jëriñ ci man parce que man maay robinet bi. Loolu la ma Yàlla defal ci wàllum réseau, ci wàllu réseau yi, loolu la ma Yàlla defal. Képp ku ma jege wala ngay yëg sama live, ñu ci bëri Dañuy ñëw approché parce que dañuy bëgg buzz, dañuy bëgg siiw. Ndax sëñ Bada Yàlla defal na ko loolu, lu mu tudd sénégalais yi mu romb seen nopp, loolu Yàlla moo ko defal. Kon ñi fiy ñëw loolu lañ bëgg, kuy approché sëñ Bada rek loolu nga bëgg, te sëñ Bada xam na loolu. Mais loolu du lu ñuy wax, mais man dama koy def. Bul jàpp ne def googu ma koy def nag dama ko ñàkk bañ a umpale, umpale wu ma ko de. Man maa mel noonu, dama bëgg lu ma jege rek nga gis sa bopp, li nga bëgg nga am ko ci man. Bu doon loolu kon borom Touba du ñu defal dara. Borom Touba fi mu toll nii nee na même mbirum àdduna boo ko bëggee boo ñëwee mu jox la ko. Borom Touba dafa yor saayir yor baatin. Loo bëgg boo ñëwee, bu dee mbirum àdduna nga bëgg mu jox la, bu dee saayir nga bëgg mu jox la ko. Waaw, man tamit noonu laa mel, dund googu laay dundee rek. Man boo ñëwee ci man, li nga bëgg ci man, ni nga ko bëgg amee, dama la koy yombalal noonu, nga di ko romb, di ko roccet. Waaye ngal la waaye àndu intérêt bi ni ànd maag yow nag, su ma nekkee ci jafe-jafe tamit gaynde kooku defal taxawu la fu ne nga war ko mën a taxaw, même bu dee benn yoon sax. Bu fekkee bëgg nga mu continuer, yow bu fekkee am nga expérience, parce que yow sa bopp ngay yàqal, yàqaloo man. Ndax man su ma génnee am naa fulla, am fayda goo xam ne sama yoonu bopp laay jël tarañ tat focus ci te du ma en arrière, parce que man doo ma jot, doo wax ak man téléphone. Du ma sénégalais boo xam ne tamit dañuy woo diw naan ko non, c'est-à-dire yi mooy may wax. Man du ma def yooyu. Man su ma xasee noppi, noppi naa. Lii moo ma tax a wax, su ma ci noppee noppi naa ci. Mbindeef mënatul tax ma tijji sama gémmiñ. Boo jaaroon ci ki ma gën a jege tamit du tax ma tijji sama gémmiñ. Moom bu xasee am am jeex na, jeex na benn. Man noonu lay dundee, du ma dof de. Nit njaay laa, mais dama mën relation te dama mën sama nit. Du ma yàq sama nit nag. Damay expliquer rek, li may expliquer nii c'est général, loolu ñëpp lay daal. Mais damay xam ne nit ñi koy def ay cuune nan. Sa nit da nga koy mën. Boo nee yow la, yow la. Man de su ma nee yow la, yow la. Boo duggoon ci foos sax ma ànd ceeg yow. Billaahi, barke Seydina Muhammad ak ama gore. Man la yow sama xarit nga, ma ànd fii ñu koj ñu ak ay jaasi. Barke Sidi Birame, balaa jaasi di la dal damay dal ba pare. Te man ànd naak ay nit ba taay ñu ne ma sa xarit nga, may xeex ñu bàyyi ma. Barke Alxuraanul Karim. Mais dama leen a bàyyi ñoom ñëpp. Man moo tax ma màgg nii cundum aw ma xarit. Dama am, amoon naa ay xarit bi may nekk booy. Man am na jëf joo xam ne boo ma ko defee rek, man sama jikko baaxul, damay ba. Man damay ba nit ba. Man damay ba de. Man ni ngeen may gis nii, du ma xuloo, du ma xeex. Sama wax nii ci écran bi la yem, mais man du ma xuloo, du ma xeex. Man damay ba nit. Dama lay croix multiplier la par zéro. Su ma la romboon nga may saaga ndey sax, billaahi du ma la tontu, du ma la xool. Billaahi man jikko boobu laa yor. Su ma la romboon nga may saaga ndey, du ma la xool. Sama téléphone laay yëkkati, xanaa filmer la ba nga gis ne xam ne filmer naa la, ma toog jàpp sama njàmbur. Billaahi man noonu laay dundee. Damay banit, man dama lay kuraa, du ma la lijjanti, du ma wax ci yow, du ma la seetaan, sama yoon nekkul ci yow. Maanaam ku doon wax ci yow di la yàq sax, sama yoon nekk, du ma ci débat, sama yoon nekku ci. Man noonu laay dundee ak nit. Mais su ma ne la yow la nag, yow la. Su ma ne la yow la moom, tijjil naa la sama bopp, bàyyil naa la sama bopp. Mais boo demee ba tëj loolu ci man, non, c'est fini, porte boobu dootul tijjeeku. Man noonu laa mel, dama am sale caractère. Ba tey sénégalais yi xamuñ sama jikko nii ma mel nii di wax ak yéen, melu ma nii de, du bii. Man xarum yar laa, dama réglé, xeexu ma, xulóowu ma, mais du ma dof nag. Pour yéen ñi may côtoyer, ku ma bëgg a côtoyer nekk sama xarit, du ma dof. Man bu bëggee ñu ànd, da ngay ñëw rek ñu nekk ci yoon. Nga nekk ci yoon rek, on se respecte. Nin ko àndee ñu àndee ko noonu. Su ma nekkee jafe-jafe jàppale la, bu dee dëgg la, boo nekkee jafe-jafe ma jàppale la, ñu dem. Jeex na. Mais du ma dof. Man ni nga ma jàppee rek laa lay jàppee. Soo ma bàyyee noonu, ma bàyyee la noonu. Point final. Daf ma wàññi dara. Man ma nekk sama yoon di dem, yow nga nekk sa yoon di dem. Dañuy ànd ànd maslaa rek, maslaa yàqul diine, mais bu ci mënta am, non, ku ne téye sa bopp. Loolu kese la, amul leneen. Te li may wax ni yéen ñëpp da leen di dal, yéen xam ngeen ci dara. Li may expliquer nii dama koy expliquer au manière générale. Ñi dugg kaso ñëpp xam nañ ci dara. Bari nañu dugg kaso ñi may seetaan ñoo xam te ne ba nga duggee kaso, ñi la gën a jege ak ñi nga doon àndal seet si wun la. Billaahi seet si wun la, jaaruñu fa. Te kaso ku la fa fekk sa nit la. Sa waay dafa neex de. Nga toog kaso nii, ñu ne tey mardi jour visite la, say nit ñëw di visiter. Loolu dafa neex sax la. Ku ko mën a defal si defal ko ko. Lam fay tiitaroo loolu mënu la ko wax. Te ñaanu jelmaan Yàlla du ko delloo. Billaahi jelmaan ak lu mu mën a def, noo ñaanam Yàlla du ko delloo. Parce que yow miy seet si jelmaan bi, jelmaan bi dina la ñaanal gudd fan, dina la ñaanal Yàlla musal la ci accident yi, dina la ñaanal tamit wërsëg.
Ndax day bëgg booy ñëw nga indaaleel ko dara. Ndax yaakaar, te Yàlla du tas yaakaar, rawatina yaakaaru jelmaan du ko tas. Ki koy seet si, non, Yàlla du tas yaakaaram. Moo tax seeti jelmaan baax. Yéen ñi xamut, nekk leen ay nit, dee leen seeti jelmaan yi, di seeti ñi feebar. Ku ci bëgg wërsëg, dee leen seeti. Ku ci bëgg wërsëg laa wax, ak mucc ak muccule, del seeti jelmaan ak ku feebar. Biddeehi yooyu suñ borom moo koy tege, te ñi koy teg da leen a dencal lu bari, lu rëy la leen dencal. Moo tax képp ku leen di seeti, Yàlla du la neenal. Ku am mbokku jelmaan wala ku feebar, nemmeeku ko. Jaamu Yàlla gënu ko kawe, génn sarax gënu ko kawe. Boo amee sarax booy génne, bu la neexee demal def ko paas nga dem seeti jelmaan, wala nga def ko paas dem seeti ku feebar, wala nga jëndal ko ko banaana jox ko ku feebar, wala nga jëndal ko banaana jox ko ko jelmaan, wala nga jël say dara yoo xam te ne ëpp na ci kër gi, nga wàññi dara yi yóbbu ko ca kaso may leen ko. Même bu dee ñetti dara la, jëf du tuuti. Sa dara boobu, benn dara boobu wala ñaari dara yooyu nga lem joxe ko, amaana kan buñ paree ñu ngi koy séddale, kan koy jox amutoon dara. Te billahi noonu lay demee. Barke alxuraanu karim, bu leen xeeb. Am na loo xam te ne nii ñun ñoo ci mën a dimbalante suñ biir néew du doole yi, kenn duñ ci fekk si. Yàlla noppi na. Waaw, képp koo xam te ne mën nga volontaire def social, dee ko def, di leen dimbale, def social di dimbale jelmaan yi comme ni ko wës di defee. Waaw, yooyu dafa am solo, gars yi dañ koy soxla, dañ ko yittewoo. Biddeex yi, néew doole yi dañuy yittewoo loolu, dafa am solo. Il faut ñuy jàppalante suñ biir comme ni ko jigéen ñi di defee seen natt yi. Yooyu dafa am solo, di jàppalante. Il faut ñu solidarité. Buñ solidarité rek lu bari dem. Billaahi dafa metti de. Gars yi, xam naa li ma leen di wax. Jelmaani ñi ngi souffrir, dañu sonn, dañu sonn, billaahi dañu sonn, surtout rawatina néew du doole yi. Kenn attewu leen, kenn jugé wu leen, kenn woowu leen, kenn faalewu leen. Ñooy tëdd pen yu mag yi, ñooy tëdd ci néeg yu metti yi. Kon yéen population bi, dee leen dimbale jelmaan yi, sénégalais yi, dee leen dimbale, rawatina ci am mbokk wala xarit boo gëj a dégg. Même boo amee kersa seeti ko, ngir Yàlla demal nga seeti ko, dindil kersa ko, yow sa yoon nekku ci. Même boo ko seetiwut, nga bind bon, jënd benn paquetu suukar, bind ci sa tur, ne ko c'est la part de Ibrahim wala c'est la part de Fatou, nga jox ko. Wala nga woote ci numéro kaso bi, nga dugal fa Wave, wala nga am sa xaritu pénitencier, nga wax ko ko, jox ko yóbbante bi, mu jox ko ko. Mooy dëgg. Parce que gars yi dañ koy yittewoo, billaahi dañ koy yittewoo. Gars yi, dee leen jàppale jelmaan yi, jàppale leen ci société bi nan bokk. Duñ ay nit ñu bon, erreur la, lu ci bëri erreur kese la. Am na ñoo xam ne buñ def nañ lu bon, mais buñ génnee dootuñu ko defati, fa la ñuy jaaree baax ba faw raw seeni morom. Bëri na ci, am na fa. Bu weesoo loolu nag, police mbedd yi amul yaakaar. Maa ngi dégg ñu ngi koy tagg berki démb, mais police yi nga xamante ne ni ay dëmm lan, ñooy kar booy jakarta maan yi. Seet leen Yàlla ci li ngeen di def ak yàngu yi ak alo Dakar yi. Booy yi seen yaay yoruñu dara, dañoo teggi natt, ñiy leb banque, ñiy tey la këyitu kër, ñiy jaay seeni or, jënd benn jakarta, mu war a daw dépense ci biir kër gi, war di fay natt wi, bor bi. Alo Dakar bi tamit noonu, yàngu bi noonu, ñi ngi fay bor, war a joxe dépense. Yow policier bi, ñu daggal la salaire, nga yor sa kër, yor sa jabar, yor say doom, di leen jàngal. Bëgg nga bëgg sa doom tekki, nga jël doomu jàmbur, lu mu yor nga taxaw agressé ko bëccëg ndara kàmm, te kenn du ci wax. Ma ne l'injustice foofu la tàmbalee. Réew mi buñ ko bëggee defar, il faut ñu kaas ci loolu. Policier yi taxaw ci mbedd yi ak ci tali yi, booy dem Touba ak Louga ak Ziguinchor ak fépp, sàcc yi laa wax de, waxuma policier yu baax yi def seen liggéey. Dama bëgg mu leer, bu ma kenn yóbbu kër yaama te awma fa nekk. Li may wax dafa leer, les policiers corrompus laa wax. Li may wax en arrière ma ci te duma ci dellu ginnaaw. Te loolu ñëpp xam nañ ci dara, ndax da ngay dugg ci oto sax gis ñuy jël xaay dugal ko ci permis bi, lem di leen ko jox, nëbbatuwuñu. Réew buñ ko bëggee defar, ah, nan yemale ñëpp.
Mais mënuñoo jàpp booy bu sàcc téléphone, nokk ko ci kaso bi ay 5 ans, jàpp yàmbaa, yaa ngi may dégg, benn cornet duma la ci kaso bi ay 3 ans, policier buy sàcc agressé bëccëg ndara kam, ñu jox la këyit, légaliser la, ne la yaa moom dëkk bi. Loolu mooy bandi bu am këyit. Nan arrêté loolu, loolu mooy dëgg. Nanu arrêté loolu, yem seen salaire yi, def ni réew yépp. Buñ amee lu moto yi lu ñuy fay wala oto yi, ñu jël ko def ko ci keesu Sénégal bi. Loolu mooy dëgg. Bañ di ko def seen poche ñoom di ko lekk. Dañoo am ay salaire. Yéen xanaa yéen seen rusoo leen seen njaboot yi, parce que seen njaboot yi ak yeneen njabootu jàmbur yi ñoo bokk école, te xam nañ ne sa papa day taxaw ci tali bi di encaisser xaalisu jàmbur yi. Du ngeen seet Yàlla ci li ngeen def, ngeen ragal Yàlla. Te gëmoo leen dara, ay dëmm ngeen, gëmoo leen Yàlla. Man dama leen a xam ñii amuñu sentiment, seen yoon nekku ci. Na oto bi màgget, yow da ngay ñëw ni leen sax man moom moo oto bi damaa leb wala damaa paan, ñun la xolal, ñun la xolal, jox ma garantie. Déggoo ma de, yow yaa moom sa oto di daw ci tali bi, police bi jàpp la, amoo loo ko fayee, mun la jox ma garantie. Nga ne ko lu ma lay jox, mun la xolal, bàyyi fi permis bi booy nga dem ñëwaat, wala bàyyi fi carte grise bi nga dem ñëwaat. Yooyu yëpp mi ngi xew ci réew mi, te yéen xam ngeen ci dara te du ngeen ci wax. Te ku ci wax ngeen yóbbu ko tribunal, àtte ko, tëj ko. Bu ñu waxee ngeen naan amul preuve, te preuve yaa ngi fi. Nan ñu dimbale ci loolu, loolu mooy dëgg. Nan ñu dimbale ci l'injustice bi. Yéen lu leen neex ngeen di def. Gars yi, wasalaam, maa ngi tëdd ba suba parce que sonn naa nag, dama sonn. Suba na ngeen ma xaar parce que nee naa leen troisième personne bi ci bokk dinaa jaar ci turam suba incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla ci kàttanug suñu borom. Na ngeen ma xaar suba, man maa leen wax loolu. Man Mara di Bubal, kenn mënu ma dévier, kenn mënu ma jënd, kenn mënul tere ba du ma wax. Pour mu leer nag, du ma fi ñëw mukk naan leen non, c'est-à-dire man génn naa ci loolu, nekkatuma ci loolu parce que kenn fayuma, sama liggéey laay.
Kaay, kaay, kaay. Kaay, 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 kaay jël lekk bi.
Ok, ok. Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Wàccal say loxo.
Yëkkati naa kay bi yàgg.
Waaw, waaw, waaw.
Yow, comme maa la wax, yow laa war a jox lekk bi.
Non, non, man dama la doon ñaan lekk, damaa xiifoon. Nga jox ma ñaan ma lekk
benn. Ñaan lekk. Shut up, maa njëkk a ñaan lekk, nga ñëw jël lekk.
Après ma jox ko benn bi. Man ab lekk, xam ngeen nekk ma fi.
Waaw, mais après nañ ko delloo.
Yéen ñi daa mel da ngeen a xiif, ah.
Ah, matagul de, ah.
Waaw, man damaa xiif, chef, man damaa xiif.
Non, war nañ ko delloo bu yàgg kay.
Waaw, léegi di nga yow li nga wax nii léegi dañ lay tëj ba pare kenn 3 ans. Yow loolu la, xam naa loolu la ñuy bind sa kii yow.